Sène topp kaa yéen ñëpp maa ngi lay nuyu. Gaal Sène, yow su ma dee bëgg ceeb, yow bëgg loo doon fi mu toll nii de. Xam naa ne xaw ma noo def ak Ibrahima Badiane, comme koor gi instant bi dernière ligne droite bi ci lañ nekk moom, xaw ma nooy def yow. Serigne Mbacke Ngom, nuyu naa la. Cheikh Niang, maa ngi lay nuyu lu bare bare. Ibrahima Konté, nuyu naa la. Khalil Sow, nuyu naa la aussi. Alioune Diop, Yoro Sow, Yoro Sow, maa ngi lay nuyu, nuyul ma maire bi aussi, incha Allah. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Dola Veli, maa ngi lay nuyu. Maam Thierno Diop, Eva Authentique, Abou Bakri Diallo menn, maa ngi koy nuyu. Malik Muslim, Umar Tidiane, Jàmm ak Salaam Diagne, El Hadj Gassama, Lady Ndiaga Sarr Muslim, maa ngi lay nuyu lu bare bari. Yaayu baayam moom ak si Diagne, nuyu naa la yow aussi. Mapenda Ndiaye, maa ngi lay nuyu yow tamit. Moustapha Cissé, nuyu naa lu bare bari. Ayu ci loolu, mais ayu léegi koor gi jeex na xanaa léegi fi mu toll nii moom, macha Allah. Fatima, yow it maa ngi lay nuyu. Godi Tek, maa ngi lay nuyu yow tamit, macha Allah, jërëjëf. Momo Samb, Umar Tidiane, ndax tuux day yàq koor? Ah, Preti Jeeg Paris, KCU, nuyu naa la. Preti Jeeg Paris, maa ngi lay nuyu. Marème Badji, Mapenda Ndiaye, Aliou Badra Sy, nuyu naa la. Ismaïla Sène, Aboubacry, ci loolu ne mbaa yaa ngi ci jàmm? Yow gëj naa laa dégg, gëj naa laa gis lool sax. Ibrahima Badiane, dag may envoyé message privé, incha Allah. Ismaïla Sène, nuyu naa la. Lady, léegi envoyé ma kii, Khadi Rasoul, envoyé ma message privé. Soo ma envoyé message privé, après dinaa jox sama numéro WhatsApp, incha Allah. Oxygène, nuyu naa la yow aussi. Yigo bu médicament, nuyu naa la. Preti Jeeg Paris, Galsen. Boubacar King ñaa, xaw ma yow la kan, ah, xaw ma yow la kan de. Non, mais ñun duñ ñëw noonu rek commencé jël ay nit quoi, duñ def noonu. CV, nuyu naa Amadou Diallo, El Hadj Cheikh Abdoulaye Dia, maa ngi lay nuyu, macha Allah. Inconnu, inconnu, ci loo ne Bamba. Xorom, xorom anamu xorom, su fekkee ne yaa ngi fi, mën nga ñëw ñu gaaw maam def waxtaanu benn yoon. Su ko defee ñu fexe jàllale le maximum d'information ci fi ñu tolloon ci aaya yi quoi. Xorom, xorom, su fekkee ne mu ngi fii. Pape Malé moom it xaw ma ndax mu ngi fii wala xeet bu ah. Xorom, yaa ngi fi yow, gisuma la woon, gisuma la woon.
Salaamaaleykum cheikh bi.
Macha Allah, yaa ngi ci jàmm. Ayu nee na moom mu ngi jubilé.
Maa ngi ziar de.
Macha Allah, naka yëngu yi?
Sant bu wér.
Naka koor gi foofu? Xanaa yow pare nga?
Ah, pare naa kay.
Fi mu toll nii ak say tànk ca kaw de moom.
Yàgg na. Jaaxal naa fi mu toll nii. Jaaxal naa de.
Ay, nee na mu ngi jubilé moom, xéwal. Ah, sant Yàlla, saalihaat. xayti Yaayam.
Man na sëkk. Maa nga jë. Maa nga jël na tàkk.
Mamadou Ngiraan. Macha Allah, Mouhamadou Traoré.
Mais nag dafa neex nag moom vraiment.
Umar Tidiane.
Nekk ay trois trois mois,
Yàlla daal lekk ak naan ak sëy la tere. Su fekkee da ngaa jàpp ne loolu bokku ca, kon gëmal na bokku ca. Loolu rek la. Lamine Yamal the Goat Diagne, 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 temps yi dama bëri ay yitte quoi, presque yitte yi dafa bari. Audio yi pour ma déglu ko rek, c'est tout à fait un problème. Ay xëy na lu may déglu ay ci ay audio di ko tontu lu néew la. Démb rek maa ngi am benn mbokk, xam naa dina ñëw ci live bi sax, koo xam ne moom sama frère la aussi. Ah, ça veut dire que ci waxtaan lañ xamante depuis 2018, mais sama digganteeg moom nag, wax dëgg Yàlla moom, macha Allah, diggante bu macha Allah la. Mën naa wax ne léegi sama frère la quoi, macha Allah. Pape Soiré moom laa daan booleeg ay nit foofu France. D'accord, incha Allah. Baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole baal, macha Allah. Babs, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Touba, Lamine Yamal de Goat, Lam Fall Empire, Mamadou Ngiraan, Mamadou Dia. Am na kuy woote, xaw ma kan la, dañuy live quoi. Léegi bàyyil bañ live ba pare, te c'est pas sax, xaw ma ndax tey dina mën a nekk. Tey dañ ma invité ci benn télé, nu mu tudd SSP. Ki ma fa invité nag, wax dëgg Yàlla, mbokk la, te mbokk ma mbokk la, te it tamit sama nit la quoi.
Waaw, tey jii nii xam naa maa ngi doon wax naan pour ñu def tey live ngoon si ak guddi gi, mais démb ci démb la ma ko wax après live bi démb ci guddi gi. Moo tax ma bëgg a def maximum jàllale ko fii ci li nekkoon màbbal sunnisme bi. Lu mën a xew dana mat nag quoi, comme man sama kàddu laa joxe, même su fekkee ne.
Lu mën a xew dana màbb.
Waaw, lu mën a xew, liñ war a yeggali yëpp danañ ko yeggali, même su fekkee ne day jar ma def ay même su fekkee day jar ma def ay sacrifice pour ñëwaat xëy na beneen jour def live, peut-être même demain, je sais pas. Après ñu xool nu ñuy def quoi pour mottali li ñu war a mottali yëpp, incha Allah. Waaw, mais sant Yàlla, macha Allah. Kon mais kontaan nañ. Ah gars yi, xam naa tey dama bëggoon ñu commencer peut-être directement. Ma partager les liens rek, su ma partager lien bi après ñu.
Maa ngi ziar ñëpp.
Waaw, après ñu commencer quoi. Xorom, bismillah, mën nga waxaale.
Waaw, maa ngi ziar gaa yëpp, maa ngi ziar ñi seetaan ñëpp, macha Allah. Waaw, live yi am na solo de, am na solo trop, surtout bu démb bi maa ngi ko doon dégluwaat rediffusion bi.
Waaw, démb day wax démb ak bërki démb yëpp, wax dëgg Yàlla. Surtout démb moom ku ne démb ñu baree baree bari woote nañ bërki démb aussi. Ñu bari woote nañ di sant.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, démb ak bërki démb.
solo trop. Gars yi, partagé leen live bi parce que am nañ 30 partage rek la ñu am ah.
Mister Sow, mais heure fajar yi man tout le temps dañ koy publier. Ah, fan yi ñuy publier affaire koor yi, tout le temps dañ koy publier. Xam naa léegi dinaa xool après koor gi ndax dinañ mën di publier heure fajar yi, parce que souvent nit ñi heure fajar la ñuy gën a am problème quoi. Aca, bismillah.
Waaw, macha Allah. Gars yi, tapote leen, tapote leen, partagé 100 bu mënee nekk. Mais aussi buñ mënee di maanaam di partager ay yeneen nit yoo xam ne peut-être nekkuñu ci live yi, parce que live yi toujours day partager entre nous. Xam nga, loolu tamit dina am solo trop, parce que am na nit ñoo xam ne bon, dañuy gis par accident rek, après commencé suivre quoi.
Commencé suivre, c'est vrai.
Ouais. Macha Allah, am na solo vraiment. Mbir yi moom mi ngi leer, mi ngi leer naa ñi de.
Sant Yàlla de.
Ma ne ko mi ngi leer de. Vraiment, gars yi seen waxtaan yi boo ko déggee ay ree sax la lay def.
Non, su affaire yi ubbeekoo ci yow nii.
Maanaam bu affaire yi ubbeekoo ci yow, li ñuy wax ay da nga naan mais ñii est-ce que wér nañ sax, ñii li ñuy wax nii vraiment.
Affaire yi su xasee ubbeeku ci yow rek jeex na.
Conti Max, maa ngi lay nuyu. Conti Max xam na li may wax.
Conti Max, maa ngi lay nuyu yow lu bëree bëri.
Conti Max jëli na gars yi léegi non.
Non, affaire yi su xasee leer rek jeex na. Ah, c'est ça. Ah, kii nee na mën ngeen ko republier ça nu mu tudd. Ah, c'est ça, republier. Ah, republier. Man damaa jàpp ne des fois koor gi daf may xaw a jàpp. Fan yee maa ngi fàttali, maa ngi bàyyi xel ci benn live ma bëgg a wax droit d'honneur, may wax droit d'honneur. Live bi démb bi it maa ngi koy dégluwaat, bëgg a wax contacter, man a contracté. Xaw ma ndax xaw ma koor gee ma jàpp, xaw ma, je sais pas.
Déet waay.
Mais xaw ma koor gee ma jàpp, xaw ma damay am ay moment de.
Jaxate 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 yi bu ñu kiiwee ñoom Bintu Jaxate.
Bintu Jaxate, xaw ma nu muy demee noonu quoi, mais sant Yàlla quand même, sant Yàlla. Alhamdulilah.
Maa leen di ziar, macha Allah.
Léegi xorom mën nañ ñëw ci, yaakaar naa mën nga indiwaat mu nekk un rappel, sourate 5 verset 41 après.
Ok.
Non, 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 ñun korité wuñ tey de, ñun dañ dul sax korité. Ñun tey jii dañoo woor, ñun dañoo woor. Ñun ñu wooroon le 28, ñun ñu wooroon le 18 février, le 18 mars bii tey dañoo woor. Suba lañ dul woor, suba lañ dul woor. Maanaam ñun woor nañ 29 jours te weer bi matul 30 jours. Weer bi sax tey 1h23 du matin lay ci la weer bi bees bi di juddu. Donc weer yi moom ci guddi gi tey lay jeex quoi. Ku suba ku woor da nga xiifal, incha Allah. C'est ça. Gars yi, xam naa kon ñu dem direct parce que comme ni ma leen ko waxee, effectivement tey dama bëggoon naa tey guddi gi ñu live, mais ni ma leen ko waxee dañu invité ci benn télé. Di ngeen am possibilité nag. Non, ñun, ah waaw, ñun de waaw, suba ñun de korité wuñ.
Mais ndax Cheikh bi, nan la ñuy amee possibilité pour seetaan ko?
Waaw, am nga possibilité seetaan ko par YouTube, am nga possibilité seetaan ko kii TikTok aussi.
Xam naa incha Allah dinaa fexe ba nu mu tudd Zeyna Dubai Business, maa ngi lay nuyu. Dinaa fexe ba Non, yaa naa à partir de 22h30 wala 23h, mais du yàgg nag quoi.
Ban heure lay doon?
Ñoom seen émission day yàgg, c'est ça, SSP la waaw. Mais dinañ partager, dinaa partager SSP.
Mbaa ñu ngi ci TikTok bi rek comme ça.
Waaw, ñu ngi ci télé, waaw, ñu ngi ci TikTok bi ah.
Ok.
Est-ce que nekkul mooy télé ñoom xaw ma Ndiaga Ndour xaw ma.
Ah ok, ah loolu dina am solo de, Cheikh.
Dafa mel ne émission bi foofu ñu daan invité ndaw soos daan invité nit ñi ñuy jooy rek, est-ce que nekkul fa la ko daan defee?
Ñuy jooy.
Da ngaa fàttaliku wala yow gisoon émission am na benn émission.
Ah ok, non, xam naa. Xam naa li
Émission bu fi xewoon, gars yi bu fa dem jooy fa, sénégalais yi nekk foofu di yërëmtalu.
Mais foofu la, Cheikh bi, foofu la ñu invité nii.
Waaw, foofu la yaakaar naa. Non mais non, pas émission boobu, mais télé boobu quoi. Non, man dew ma, non, man de ku séentuma jooy moom yaa ngi ci problème. Man jooy ma yii de, man ay affaire yu yërëmtalu yooyu neew ma ci de.
Non, duñ fa moo tax man duñ
Non, teewul nag ku oyof laa nag quoi ci yenn yi, mais dina maa ngi partagé léegi, maa ngi partagé léegi nii le lien su ko
Sa yaram day daw des fois, loolu c'est vrai, loolu moom ñëpp la quoi.
Ah, sa yaram day daw dama man de moom sama yaram dinay daw de, mais est-ce que yenn yi dinay daw quoi.
Am na benn femme boo xam ne ñoo bokkoon classe, ndeysaan, bu professeur bi daan expliquer affaire u dee bàmmeel yi, day jékki-jékki rek jug, wuyaay wuyaay.
Ah, mais xel mi dafa am ñu mel noonu, dafa am ñu ragal de. Non, dew ma confidence de. Ah ok, Cheikh, da ngay dem confidence xam nga Zahra, Zahra, dew ma confidence de. Non, mënul nekk tey, Alioune le parolier, pas tey jii nii, mënul nekk tey. Mbaye Touré, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Zeyna prof, Zeyna Famos, maa leen ziar baax. Daan jëf Aziz, ziar nañ leen, jaajëf. Tapate waay gars yi, tapate leen.
Yow moom foo mi foo ne?
Yow jàllal fële nga naan jël ma.
Kan la?
Ta ji saxal sunna, saxal sunna, fooy saxalee sunna? Yow sunna léegi mu màbb nga naan sunna màbb na ba pare sax ngay saxal.
Ata gars yi, bismillah, ñu commencé quoi. Su ko defee comme nit ñi dinañ am possibilité mën a seetaan la rediffusion, comme ni ñu koy waxee rediffusion bi. Léegi ñun mën nañoo commencé.
Waaw, c'est macha Allah. Waaw, dama am nañ 108, 108 partage.
C'est ça. Ñi si kii, s'il vous plaît, tapoter leen live bi. Ñi nekk ci YouTube bi aussi ngeen aimé ko, ñi nekk ci Facebook bi aussi ngeen aimé live bi. Kenn ku ci ne su ko aimé rek dina nekk dara quoi. Ñi nekk ci live bi yëpp, su kenn ku ci ne aimé dina nekk dara. Waaw, léegi ñu commencé parce que damay ragal temps bi lay sóor. SSP dinañ ko publier, Ngom. Yaakaar naa mu ngi ci, est-ce que nekkul ci TNT bi? Xaw ma, est-ce que nekkul ci TNT bi aussi? Xaaral ma partagé leen ko ñi ni ñi ma yor seen WhatsApp, ñi nekk ci groupe diffusion bi, ñoom ñëpp. Xaaral ma yónnee leen ko. Su ko defee yaakaar naa, xëy na xaw ma ndax mu ngi ci TNT bi, je sais pas. La tudd Société sénégalaise de production, xaw ma ndax mu ngi ci TNT bi nag. Mais daal mooy émission boobu, yaakaar naa télé boobu ndaw soos doon nekk quoi. Ah d'accord, kii nee na mu ngi ci. Ah, yaakaar naa la wax. Léegi maa ngi leen di partager le lien, yéen ñi nekk ci groupe de diffusion bi. Xam naa aussi dinaa ko publier léegi nii Facebook, YouTube, su ko defee, wala sax ma bàyyi bañ pare ci live bi quoi, c'est mieux. Su ko defee léegi gars yi dinañ am possibilité xool ko quoi. S'il vous plaît, question yi ngeen bàyyi ko xel tuuti quoi, parce que instant bi nekkuñ ci situation bu ñuy tonton ay question quoi. Nañ dem droit au but.
Nañ dem droit au but quoi, c'est mieux. Su ko defee léegi ngeen bàyyi ba beneen yoon, parce que xam naa ne wax dëgg Yàlla am ngeen koorug lëmm. Lii moom pour une première fois ma def ko, ça veut dire que jël Mamadou Saliou, xanaa nga envoyé ma message privé pour nga mën ma envoyé ma message privé quoi ci TikTok bi. Après loolu dina mën a nekk. Il faut nga enregistré aussi sama numéro pour loolu mën a nekk quoi. Hafez aca gaay, bismillah. Léegi suñ paree après dinaa ko publier YouTube, TikTok, Facebook. Su ko defee kenn ku ci ne dina am possibilité maanaam xool affaire yi dëgg-dëgg bi nga xam ne noonu la demee quoi.
Aja, bismillah Cheikh.
Waaw. Muurum koor du diine. Yaasin, Yaasin wala du Yaasin, Yaasin wala du Yaasin Muslima, Yaasin Muslima kat war nga weesu foofu yow it. Loolu dugal nañ ci vidéo démb rek.
Mburum koor, mburum koor kay.
Loolu dugal nañ ci démb muurum koor ak korité. Su ngeen demee ci chaîne bi di ngeen fa fekk vidéo yi démb rek dugal nañ ci vidéo bi, dugal nañ vidéo quoi, kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Aca bismillah, on commence gars yi. David, David, yow mii daf mel dama la fiy gis fan yi de, xaaral ma xool. Waaw kay David, yow dama lay gis fan yi ngay ñëw di sànni ay baat di daw noonu. Xool. Macha Allah. Publier naa vidéo bi léegi, di ngeen ko gis. Tey jii ñu woor mooy suñu dernier jour. Non, non, c'est normal. Kii bi la caméra, nu ñu koy waxee, caméra frontale bi laay utiliser quoi, moo tax mu mel noonu.
Macha Allah, ñu tàmbali wala.
Waaw. Aca baax na, bismillah, ñu commencé. Ura kii ci Eva, jërëjëf. Li Yàlla wax ne: yaa ayuha rasulu laa yuxzinka alladina yusaarixuuna fi lkufri min alladina xaalu amanna bi afwahihim walam tumin xulubuhum wa min alladina haadu sammaauuna lilkadibi sammaauuna li qawmin axarin lam yaatuuka yuxarrifuuna alkalima min baadi mawaadihi yaquluuna in utiitum haza fa xuzuuhu wa in lam tuutawhu faxdaru faman yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an ulaika alladina lam yuridillahu an yutahhira xulubahum. Loolu sax, loolu dem bi may firi dama koo tëb, bàyyi ma ko xel. Faman yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Xam nga Aaya bi Yàlla mu ne: ulaika alladina lam yuridillahu an yutahhira xulubahum, lahum fi dunya xizyun wa lahum fi l axirati azabun azim. Xam nga, aaya bi dafay leeral lu bari ci maanaam li nga xam ne moo fi ne, ni nga xam ne noonu la nit ñi di doxale. Maanaam yi ci Yàlla di wax, point boo ci jël am na lum lay jàngal. Point boo ci jël am na lum lay jàngal. Xam nga, maa ngi leen di war ne leen aaya bi, ku ko ci bàyyi xel di nga gis maanaam sunnit yi seen bopp seen doxalin. Di nga gis sunnit yi seen bopp seen doxalin, li nga xam ne Yàlla noonu la koy leerale. Parce que maa ngi doon wax ne tey faaw ñu ñëwaat ci def ci quelques minutes avant ñuy avancer, te loolu tamit lu ci mënta ñàkk la. Xorom, ok. Léegi ñu ñëw, ñu ngi ci, bu leen fàtte ni tey la ñaata épisode sax pareegu ma de. Lii nii màbbal sunnisme gi day mat de, incha Allah, ba nga xam ne sunnit yi alxuraan moom dootuñ ca ñëw, dootuñ ca dugg di wër noonu di jël dara di sànni, day jeex. Loolu moom dootuñ ko def. Ñu ngi ci ñaata? Waaw kay, macha Allah, am na ku ma gis sànq mu bind ko épisode 6, ah, Seeku Papis Mané, macha Allah. Lii moom suñ ci paree, incha Allah, ab sunit ñëw di dugg ci alxuraan. Gars yi, mën ngeen a kii commentaire TikTok yi. Gars yi, s'il vous plaît, ngeen tapoter. Mën ngeen a tëj commentaire TikTok yi, ñu commencé, incha Allah. Ça y est, du ngeen may dara kay. Mën ngeen tëj commentaire TikTok yi. Non, Adja Zeynab, faaw ñu tëj ko parce que day kii quoi, day divertir quoi, parce que da ngay bëgg a concentré wu, nit ñi dañuy indi ay questions yoo xam ne soo ko gisee mënoo cee ñàkk a wax, donc mieux vaut ne pas le voir. Aca gars yi, bismillah. Kan mooy tëj ci commentaire yi wala man ma tëj ko? Xorom, fekkee mën nga ko def. Waaw kay.
Waaw.
Ah, doone li ma fa def ci ay kii yëpp, modérateur yëpp mënuñ loolu. Maam góor bay, man jotewuma kenn dara. Jërëjëf Abdou Khadir Fall. Aca bismillah. Ñu ngi ci opération màbbal sunnisme. Tey muy sixième épisode wala boog sixième partie bi. Maanaam sous-titre bi mooy les errements coraniques sunnites. Démb ñu ngi nekkoon ci ma aataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu, nekk benn dogitu aaya boo xam ne mu ngi nekk ci surat 59 verset 7. Su ni di miin lool di ko tudd ngir bëgg koo layalee seen sunna si. Nga xam ne ab dogitu aaya la, du aaya. Aaya bi mu ngi tàmbalee ci ma afa allahu ala rasulihi min ahlil qura. Loolu defoon nañ ci vidéo bu yàgg, waaye ko seetaan démb live bi dana gën a leer ci yow. Ma ne woon nañu dem ci surat 8 verset 41, day leeral sax loolu Yàlla féetale ci ndaw li. Ma ne woon tamit dañu dem ci maanaam surat 5 verset 41. Surat 5 verset 41 moom day leeral dëgg-dëgg maanaam doxalin wi nga xam ne waa ahlu sunna wal jamaa noonu la ñuy doxee, wala boog ñi nekk ci kuréel yi yi nga xam ne mooy kuréelu cosaan yi, ni nga xam ne ñoom noonu la ñuy doxee. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko: ey yow ndaw li, yaa ayuha rasul, laa yuxzinka alladina yusaari'uuna fil kufri. Bu mu la jàqloo ñi nga xam ne dañuy njëkkalante ci weddi, mooy ci kéefër, ñi nga xam ne dañuy njëkkalante ci kéefër.
Min alladina xaalu amanna bi afwaahihim, ci ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañu ci seeni gémmiñ, walam tuumin xulubuhum, te seeni xol gëmul. Nga xam ne kon ak ngëm du gémmiñ gi rek, ndax même naafeq même système bi lay doxee. Mën na la wax ne gëm na, alors que au fond de lui loolu nekkul ca moom. Mu ne min alladina xaalu amanna bi afwaahihim walam tuumin xulubuhum. Nga xam ne kon nit ki suy gëm, kon la muy génnee ca làmmiñ wa daa war a dëppook la nekk ca xolam. Te loolu damay wax ne ci mbir yépp nit ki noonu la war a mel. Nga xam ne pour mu mën a quitte avec sa conscience sax, maanaam noonu rek la mën a mel. Nga xam ne moom li muy génnee, nga xam ne moom par exemple li muy génnee ci làmmiñ bi dafa war a dëppook li nekk ca xol ba. Si yéen a ngi gis bu baax. Xam nga Yàlla li mu waxoon fee, li ma taquluuna maa laa tafaaluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa tafaaluun. Lu wax maan lu tax ngeen di wax lu ngeen dul jëf? Mu ne loolu njéppite gu rëy la fa Yàlla, ngeen di wax lu ngeen dul jëf. Léegi nag nit ki suy wax ne gëm naa te du jëfee ngëmam, loolu njéppite gu rëy la, ndax la ngay wax ak la ngay jëfe du benn, du benn. Mu ne kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa la tafaaluun. Kon nit ki respecté kàddoom, sàmm kàddoom dafa am solo ci moom. Si yéen a ngi gis bu baax. Yàlla mu ne yonent bi, bu mu la jàqaloo, yow ndaw li, bu mu la jàqaloo ñi nga xam ne dañuy njëkkalante ci weddi, ci kéefar, comme li ñuy wax ci kéefar, waaye ci weddi rek, ci ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañu ci seeni gémmiñ te seen làmmiñ gëmuñu, ak ñi nga xam ne dañoo yahude yu nga xam ne ñoom ay dégluwaakoonu kàcc nga ay dégluwaakoonu kàcc lañ, nga xam ne ñoo xam ne ay kàcc rek la ñuy déglu. Loolu sax soo xoolee da ngay ñëw fekk suñu société, am na ñoo xam ne sooy wax dëgg arrangé wu leen, bëgguñ ko dégg. Maanaam liñ bëgg mooy ku leen di tagg, kuy wax luy dalal seen xel par rapport ak liñ xamoon, loolu la ñuy dégg. Même bu des fois ngay waxtaan, nit ñëw naan la ah yow da ngay nangam, yow da ngay nangam, bu mu la jaaxal de. Maanaam comme ngay wax ci dara, nit naan la yow da ngay kàcc, wala yow da ngay fen, wala yow da ngay nangam, bu mu la jaaxal. Parce que problème bi mooy yow li ngay wax, maanaam faux espoir yooyu mu amoon doon ko nourrir, mooy yaakaaram yu yaakaaruwul, yaakaar yu yaakaaruwul ya mu amoon di ko wuta nourrir, yaakaar yooyu yow moom ngay tas ca moom. Te noo koy tasee mooy lan? Wax dëgg gi. Soo waxee dëgg gi rek day dajji la nekkoon ca moom. Su ko defee moom réaction bu njëkk mooy yow yaa ngi koy yàqal. Moo lay waral mu naan la ay yow waxoo dëgg, yow da ngay kàcc, yow da ngay fen. Looloo koy jur parce que da ngay tas yaakaaram. Dafa amoon ay faux espoir. Faux espoir yooyu nag yow moom ngay dindi problème. Faux espoir yi yow moom ngay tas. Seen yaakaar yu yaakaaruwul yooyu yow moom ngay tas, parce que dañ leen a yàgg a wax lu dul dëgg. Am na benn paa boo xam ne dugal nañ ko chaîne bi ay at, yàgg na, muy wax ne mu ne Cheikh Anta Diop moo doon wax ne, mu ne Sénégal dañ leen a yàgg naxa yàgg naxa yàgg nax ba soo ñëwee di leen wax dëgg sax, maanaam yow day mel ni yow dañuy noonoog yow. Parce que nit suñ ko yàggee wax lu dul dëgg, soo ñëwee di wax dëgg day jàpp ne yow miy wax dëgg yow yaay wax lu dul dëgg, ndax lañ ko doon wax moom dem na ba jàpp ne looloy dëgg. Keroog maa ngi gis ku koy bind fii sax, dañuy wax loolu ci wàllu manipulation, loolu dañ koy wax sax soo ko liiree, liir naa ko bu yàgg ci ay at yu yàgg yàgg. Ñu wax même ci wàllu manipulation, ça veut dire que nit ñi soo leen di wax benn wax ci kaw tout le temps, su yàggee dañuy dem ba jàpp ne looloy dëgg. Même en histoire, su ñuy falsifier l'histoire, xeet boobu lañ koy defee. Maanaam dañ koy bind, suñ ko bindee pare nag di ko répéter, maa di ko jàngal nit ñi, nit ñi dem ba jàppee ko des vérités historiques, alors que ces choses-là ont été inventées maanaam pour rek maanaam comme nëbb lenn ci histoire. Loolu la, parce que dañuy bëgg nëbb lenn ci histoire, bëgg la jox beneen version bu wuutee li nga xam ne dëgg-dëgg mooy li amoon. Moo tax soo demee ci gars yi, li ñuy wax, dañuy wax ne histoire su fekkee ci yenn mbir yi, dañ naan la histoire ñan ñoo koy bind? Dañ naan la histoire vainqueurs yi ñoo koy bind. Ñi nga xam ne ci xare ñoom ñoo gañe, ñoom ñi gañe ñooy bind l'histoire. Léegi nag ñi nga xam ne dañ leen a gañe, amuñ kenn ku leen waxal te ñoom binduñ. Léegi nag ñoom suñ bindul, dañuy dem ba nit ñi dañuy dem ba jàpp ne histoire bii mooy dëgg, Alors que mbir yi, dans les normes, soo ko fekkee woon, da ngay gis ne bokk tak maa wuute woon na ak li nga xam ne moom la ñu nettali. Mais nit ñi suñ ñëwee di leen wax ne leen yéen du ngeen wax dëgg, yéen da ngeen di kàcc, yéen da ngeen di nàngam, te yéen waxu leen dara. Lii la Yàlla wax, fii la ko wax, kenn ku ci ne mën ko vérifier. Mais da ngeen di tas seeni yaakaar. Wax yi ñuy wax, soo waxee li Yàlla wax ci mbir yi, da ngay tas seen yaakaar, te ñoom bëgguñ seen yaakaar tas. Foofu la mbir mi nekk. Yàlla wax ne yaa ayyuhar rasulu, e yow ndaw li, bu mu la jàqloo. Jàq mooy comme tiit quoi. C'est yaa ngi dégg bu baax. Maanaam bu mu la jàqloo gaa yi nga xam ne, bu mu la jàqloo gaa yi nga xam ne dañuy njëkkalante ci kéefër, ci ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañu ci seeni gémmiñ te seeni xol gëmul, ak ñi nga xam ne dañoo yahudi yu nga xam ne ñoom ay dégluwaakoonu kàcc lañ. Koo xam ne dañ ko yàgg a raconter du n'importe quoi, yàgg koo wax ay kàcc, kooku day dem ba jàpp ne loolu rek ay dëgg. Te rawatina ci cadre diine dafa compliqué wu la, parce que cadre diine dëgg gi mooy li Yàlla wax. Te nit ñi dañuy dem ba yegg foo xam ne li Yàlla wax, soo leen ko tegalee, yow dañuy gis ne yow en réalité yow li ngay wax yow moo dul dëgg. Moo tax duñ nangoo weddi Yàlla, parce que dañuy xalaat ne suñu waxee ne aaya bi nga wax du dëgg, dañ naan weddi nañ Yàlla. Duñ wax ne aaya bi la ñuy weddi, dañ naan yow mi koy wax yow la ñuy weddi. Parce que loolu yëpp pour dalal seen conscience la. Mais seeni faux espoir, seeni yaakaar moom ngay tas, wala seen gëm-gëm yi ñu amoon démb, ñañu gëmoon démb, ñu jàngale woon loolu, soo ñëwee wax li Yàlla wax muy weddi ñooñu la ñu waxoon, ñoom duñ mënuñ ko nangu, parce que mënuñ gëm ne ñooñu dañoo juum, parce que niñ leen présenté woon ñooñu ak lañ leen waxoon ci ñooñu, loolu moo koy jur. Moo tax su ngeen wax fii Sénégal ñu naan waaw suñ mag ñi nangam, bu leen bett, parce que dafa am lu ñu leen jàngaloon. Li ñu leen jàngaloon, soo ñëwee di wax li Yàlla wax, maa muy wuuteeg lañ leen jàngaloon démb, ñoom duñu sóor njàngale mi, waaye ñeneen ko jàngaloon la ñuy sóor. Parce que kon ñooñu kon lañ tabaxoon ci seen xel yi ci jëmm yooyu, kon loolu yëpp day màbb, te loolu bëgguñ ko. Kon mbir mi noonu la demee. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ay dégluwaakoonu kàcc lañ, nga xam ne ñoom ay kàcc la ñuy déglu, ay dégluwaakoonu ay nit ñoo xam ne ñëwuñ ci yow, nga xam ne ñoom ñëwuñ ci yonent bi pour mën a wax yonent bi la muy jottali, ñu mën a sukkandiku ci loolu di ko wax nit ñi, déedéet. Mais dañuy dem naan yonent bi nee na wala yonent bi nee na, ñoo xam ne yonent bi muy dund demuñ ca moom ngir mën a wax. Am na ñoo xam ne ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko lu yàgg, ñoom ci lañ juddu sax, ñoom it ñëw naan ay siècle après lañ juddu naan yonent bi nee nañ waxoon na, wala diw sàngam nee na, jëlee na ci diw, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, ñu ne yonent bi nee woon na. Te yonent bi lañ ko joxoon moom mu ngi fi ba tey, mu nekk loo xam ne lu clair la. Kon ñi nga xam ne ay dégluwaakoonu kàcc lañ, di dégluwaakoonu ay nit ñoo xam ne ñëwuñ ci yow, nit ñooñu lan la ñuy def? Yuharrifuuna al kalima min baadi mawaadihi. Ñooñu dañuy ëlbati wax yi di ko jëmale fu mu jëmul. Waaw, li ko Yàlla day wax li muy wax ba noppi, ñu wëlbati ko jëmale ko fu mu jëmul. Yàlla day wax jottali loo yonent bi lu mu ko wax, yaa ayyuhar rasulu, ndaw li jottali, ñoom ñu jël wax yi ëlbati ko di ko jëmale fu mu jëmul. Comme li gaa yi def ci wa ma ataakum rasulu fa xuzu. Suñuy wax tamit atiihu llah wa atiihu rasul, la même chose dañ cey def. Suñ même suñuy wax wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, dinañ ci ñëw léegi ci kanam. Foofu it même procédé la ñuy def, ak ci barab yu baree baree bare ci Alxuraan yoo xam ne même procédé la ñuy def. Te yooyu yëpp am na yoo xam ne jëw ki jot nañ ci ñëw. Falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka, ya ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum. Ba ci sax wa in tutiihuhu tahtadu, ñëw nañ ci keroog moom it, macha Allah. Ba ci wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim, loolu tamit c'est la même chose. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, moom it dinañ ci ñëw insha Allah ci kanam. Yooyu yëpp ay mbir la. Am na beneen, inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, ak beneen wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabilil muminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Boobu tamit ci yooyu la bokk. Mais yooyu moom ñu ci bari, lan mooy problème bi? Ça veut dire que le terme rasoul, ñoom ci lañ am problème, xamuñ lan mooy le terme rasoul. Léegi nag ñàkk
Fépp fu rasul am rek dañ koy indi pour lay ci.
Ah.
Mais fépp fu rasul am rek dañ koy indi pour lay ci quoi.
C'est ça. C'est ça, ça veut dire que ñoom le terme rasoul dañ ci am problème.
Am giñ ci am problème moo tax des fois, te loolu sax ñi koy def ñoom ñoo koy wax, ñoo ko def exprès ci cosaan, parce que xam nañ ne nabi ak rasul c'est différent. Même Yàlla ni mu ciy waxee ci Alquran c'est différent. Mais problème bi mooy comme li may wax rek quoi, ay nit suñ bëggee tabax ay tappale te xam nañ ne tappale yi pour mu mën a tabax, pour mu mën a tabaxu, faaw ñu taqal ci yonent bi. Donc dañuy dem ba lépp lu ñuy wax faaw ñu askanal ko yonent bi wala nangam. Affaire bi noonu lay demee. Léegi bismillah, ñu continuer. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dégluwaa koonu ay kàcc leen di dégluwaa koonu ñeneen nit ñoo xam ne ñëwuñ ci yow ba pare, léegi lan la ñuy def? Dañuy ëlbati wax yi di ko jëmale fu mu jëmul. Maanaam waxu Yàlla yi nga xam ne moom lay jottoo yonent bi, dañ koy jël di ko jëmale fu mu jëmul. Mooy même système bi nga xam ne moom la sunnite yi def ci Alquran. Moo tax ñuy tuddee lii les errements coraniques sunnites. Ba pare léegi dañuy ëlbati wax yi di ko jëmale fu mu jëmul. Si lañuy gis bu baax. Ba pare léegi taxaw naan leen su ngeen indilee lii na ngeen ko jël, lu su ngeen ko indilul na ngeen ko moytandiku. Parce que dañuy ñëw ne comme par exemple soo ñëwee ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas, ne yonent bi maanaam moom mooy leeral Alxuraan, mooy leeral Alxuraan. Wax nañ la ko, xam nga gëm nga ko pare. Léegi ñu indil la benn wax na la yonent bi moo ko waxoon, yow nga gëm na loolu ci leeral gi yonent bi leeral la bokk. Parce que loolu mooy jubluwaay bi, faaw ñu ëlbati waxu Yàlla ba pare. Xoolal ni ko aaya bi waxee: yuharrifuuna al kalima min ba'di mawaadihi. Comme ñu wax ci toftaloo, ay dégluwaa koonu kàcc, ay dégluwaa koonu yeneen i nit ñoo xam ne ñëwuñ ci yow. Te loolu yëpp soo ko xoolee da nga koy gis ci affaire sunnisme ak yooyu, da nga koy gis. Ba pare léegi lan la ñuy def? Dañuy jël wax yi di ko jëmale fu mu jëmul, dañuy ëlbati wax yi di ko jëmale fu mu jëmul. Suñ defee loolu ba pare, lan la ñuy wax? Dañ naan la nag léegi suñu la indilee lii na nga ko jël, suñ leen ko indilul na ngeen ko moytandiku. Te pourtant même système moom la sunnisme di doxee ba léegi. Nga xam ne Yàlla yii da koo waxoon bi fi yonent bi di nekk la ko wax. Xam nga wax naa leen ne leen Alxuraan dafa am ay prédiction. Yonent bi su fi ñëwaatoon fii nii, te loolu dina leer sax ci kanam, yonent bi su fi ñëwaatoon ay sunnisme yii xamu ko, xamu ko. Su fi ñëwoon yéen a koy jàngal sunna. Wax loolu doon naa ko wax ci atu njëkk yi. Li ngeen wax sunnaa yonent bi, yonent bi su fi ñëwaatoon yéen a ko koy jàngal, xamu ko te du ko jàng parce que amu ci soxla.
Allahu akbar, lii doy na war de.
Non, waxoon naa ko bi dee naan yonent bi su fi dellu siwaatoon yéen a koy jàngal sunna. Sunna bu ñu koy askanale, su fi dellu siwaatoon yéen a ko koy jàngal, moom xamu ko.
Exactement, parce que xamu ko quoi, bàyyiwu fi.
xamu ko Moom bàyyiwu ko fi, xamu ko. Su fi dellu siwaatoon yéen a ko koy jàngal. Su fi dellu siwaatoon yéen a ko koy jàngal parce que moom xamu ko, bàyyiwu fi loolu. Moom bàyyiwu fi loolu. Su fi dellu siwaatoon loolu yéen a ko koy jàngal. Léegi mais xoolal li Yàlla wax. Gars yi dañuy njëkk nga xam ne wan gi nga leen wan waxu Yàlla ñu di ko bañ, dem di toppi leneen, ñu ngi njëkkalante di dem ci kéefar. Gis nga aaya bi, Yàlla xam na ne Muslim yi bis bu ngeen jëlee seen temps jàngat aaya bi, maanaam point par point, fragment par fragment, ba aaya bi jeex, ba mu leer ci seen bopp yi nii, ngeen xool ko ci li ngeen gis ci li sunnit yi di doxe, da ngeen gis ne Yàlla dafa décrire exactement méthode ak stratégie bi nga xam ne sunnit yi noonu lañ def ba imposer seeni mbir ba mu dem ba sax fi, ak seen victime yi fi nekk ni nga xam ne noonu la ñuy doxee. Da ngeen gis ne Yàlla avait tout prédit. Te lii rek du prédiction ci Alxuraan de. Même yonent bi, rey gi ñu rey lenn ci njabootam après loolu sax Yàlla da koo prédire ci biir Alxuraan, ci Suratu Baqara li commencé ay aaya 203, 204 wàcc. Yàlla da koo prédire ca ba muy dund. Maa ba yonent bi di dund la ko Yàlla prédire loolu. Mais nit ñi bàyyiwuñ xel détail yooyu. Alxuraan dafa am ay prédiction. Lii nii dafa amoon ci jamono ba, waaye day prédire it benn doxalin bu fi ne, te doxalin woowu ba tey jii moo fi ne. Ñi nekk ci sunnisme bi yëpp di tëbaka dal, lii mooy seen problème. Gars yi dañuy njëkkalante di dem ci kéefër. Ana ñan ñooy def loolu? Ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañ ci seen gémmiñ te seeni xol gëmul. Nit ki su fekkee ne yow sa xol gëm na Yàlla, fekkee ne yow sa xol gëm Yàlla mu ngi ci, ndax mën nañ laa wax Yàlla nee na nga naan diw nee na? Munul nekk, c'est impossible. Kii wax gëm na ci làmmiñam te xolam ngëm nekku ca képp, Kooku rek moo mën a doxee noonu. Ku dul loolu mënul doxee noonu. Ku dul kooku mënul doxee noonu.
Du ko mën sax, du ko mën.
Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm, duñ la wax Yàlla nee na ngay am looy tergiverser wala ngay dengi dengi, mënul nekk. Da ngay def vérifier. Soo ko gisee mu leer la, yow dootoo lijjanti leneen.
Wallahi.
Léegi nag dalay wan ne kon li Yàlla wax, kon koo wax Yàlla nee na, yéen bàyyi leen xel s'il vous plaît, surtout yow mi xorom ak yenn gars yi wax ak yenn gars yi, bàyyi leen xel li Yàlla di jàngale ci aaya bi. Su ngeen di wax ak nit na ko Yàlla nee na, mu naan diw nee na, xamal na kooku ngëmam gi ci gémmiñ gi la yem.
Ci gémmiñ gi la yem.
Yeggul ca xol.
Cheikh bi jarul sax nga koy wax, loolu xam naa ko bu yàgg.
Waaw kay, maanaam loolu na leen leer na, ku ngeen wax Yàlla nee na, mu naan la diw nee na, kooku ngëmam ci gémmiñam la yem. Bàyyi leen xel, aaya bi du ay caaxaan. Ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañu ci seeni gémmiñ te seen xol gëmul. Ku sa xol gëm doo gam-gamle kàddu Yàlla ak leneen. Ku sa xol gëm yonent bi li Yàlla wax ne dara waru ko lu dul jottali, doo am loo cay sikki sàkk. Day leer. Si gisu baax.
Lu leer.
Yàlla mu ne maanaam yonent bi yow bum la jàquloo gaa yi nga xam ne dañuy wax ne gaa yi nga xam ne dañuy njëkkalante ci kéefër, nga xam ne ñoom ci kéefër la ñuy njëkkalante. Wax ngi ngay wax balaa ngaa pare sa ñu ñëw ne dañ lay weddi, ñu ngi njëkkalante ci kéefër, ndax ñoo ngi njëkkalante ci weddi kàddu Yàlla. Yoo xam ne da ngay ñëw wax dara, kii naan ay di xam gaa yi di jox ay diw, bàyyi ma tontu ko, non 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 garaaw, bàyyi ma tontu ko nangam. Ci lan la ñuy njëkkalante? Weddi Yàlla, weddi aaya Yàlla, ci la ñuy njëkkalante.
Lu leer.
Kon ci lan la ñuy njëkkalante? Ci kéefër la ñuy njëkkalante.
Du la bàyyi nga wax sax.
C'est ça, dañuy njëkkalante ci kéefër. Yàlla mu ne ci ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañu ci seeni gémmiñ te seen làmmiñ gëmul. Ak ci ñi nga xam ne dañoo yahuude yu nga xam ne ñoom ay dégluwaakoonu kàcc lañ, nga xam ne nit ñi liñ bëgg a dégg mooy ay kàcc. Waxoon naa fi ay jamono nit di wax naan waaw soo demee ci téere Buxaari yi nangam nangam xeet yooyu, 2017, 2017 la, may leen ma yor kaamil bi nii, may leen kan ci yéen moo sañ a waat ne li Buxaari yi di wax yonent bee ko wax? May leen ku ñemewul Yàlla sañu ko, parce que njortu la. Ku ñemewul Yàlla si yéen sañul waat ne lii nii ngeen di gis seen téere yi yonent bee ko wax.
Lu leer.
Maa leen alxuraan nit sañ naa waat ne yonent bee ko wax ndax moo ko jottali. Nit sañ na ko waat, ku gëm Yàlla ku ne sañ na ko waat, waaye seen téere yii sañu leen a waat ne lii yonent bee ko wax.
Mukk.
Moo tax même seen xadis yi dañ naan la suñ ko wéralee, bàyyil de, ñoom seen bopp ñoo lay wax, même su fekkee dañ naan xadis bi wér na it, tegtale wut ne yonent bi ci moo yooyu la ko waxee. Loolu beneen étape la ci ñoom. Dañoo nettali bi même su fekkee dañoo wax ne ñoom wér na sax, tegtale wut ne yonent bi moo yooyu la utiliser woon. Ñoom seen bopp dañ la koy wax. Loolu beneen étape la loo xam ne ñu bari xamuñ ko. Dañuy wax nii rek di répéter mais xamuñ. Su nit ñi suñ la waxee ne xadis bi wér na, ña nga xam ne loolu mooy seen domaine, dañ naan la même suñ la waxee ne wér na it, tegtale wut ne yonent bi moo yii la utiliser woon. Ça veut dire que l'essentiel sens bii lañ lay wax ne mu ngi fa, te dara wéru ci li ñuy wax noonu, parce que ay njortu la. Koo ci jox kaami non maa koo ci wax ne waatal ci Yàlla de yonent bee ko wax, su ñemewul Yàlla sañu ko waat. Te man essayé naa ko waat loo ko ay nit, ñemewuñ ko waat ca booba.
Non, duñ ko waat, duñ ko waat de.
Man essayé naa ne leen léegi damay léegi xamal ma bëgg ngeen waat seen digganteeg seen borom ne yii nekk ci seen téere yi yonent bee ko wax. Kenn ci ñoom sañu ko waat. Dañ daan ah ñun loolu mënuñ ko may leen nag li ngeen mënta waat mooy njort. Li Yàlla wax ne wa maa yattabihu aktharuhum illa zannan inna zanna laa yughni min alhaqi shay'an inna Allaha alimun bima yafaaluun. Yàlla mu ne lu ëpp ci ñoom toppuñ lu dul njort, te njortu nag du ma te bu ne njort du jëriñ dara ci dëgg, te Yàlla moom ku xam li nga xam ne moom ngeen di jëf la.
Te Yàlla waxaat na fenn: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluuka an sabilillahi in yattabihuuna illa zanna wa in hum illa yaxrusuun, bu nekk ci surat 6 verset 116. Soo toppee lu ëpp ci ñi nekk ci suuf, dañu lay réeral ci yoonu Yàlla, ndax defuñ ñu dul topp ay njort ak di sos ay kàcc.
Njort, maanaam njort day réeral nit ci lu dul dëgg.
Waaw, ah, dëgg dina teew ngay dox ci njort. Su dëgg teewee, su dëgg teewee,
parce que Yàlla nee na wala si aw xëy na
ilayka minal kitaabi huwal haqq. Naka la dëgg teewee ngay lijjanti njort?
Lu leer, lu wér.
Dëgg mënul teew ngay lijjanti njort. Lu leer mënul teew nga koy maa nga koy gam-gam léegi lu leerul mënul nekk. Léegi nag mbir mi foofu la nekk. Yàlla mun a yonent bi bu mu la jàqloo gaa yi nga xam ne dañuy njëkkalante ci weddi, ci ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañu ci seeni gémmiñ te seeni xol gëmul, ak ñi nga xam ne dañoo yahude, ak ci ñi nga xam ne dañoo yahude nga xam ne ñoom ay dégluwaakoonu kàcc lañ, ay fen la ñuy déglu, loolu la ñuy déglu ñoom, ay dégluwaakoonu kàcc lañ, ay dégluwaakoonu yeneen i nit ñoo xam ne ñëwuñ ci yow, dégluwaakoonu ñeneen nit ñoo xam ne ñëwuñ ci yow. Buxaari, Muslim ka fekkewuñ yonent bi, fekkewuñ ku ko fekkee. Imaam Maalik ak yooyu fekkewul yonent bi, fekkewul ku ko fekkee. Ba pare léegi dañuy ni ñuy def, dañuy jël wax yi, yuharrifuuna al kalima min ba'di mawaadihi, dañuy jël wax yi di ko jëmale fu mu jëmul. Ndax am na loo xam ne faaw nga layee alxuraan, mais alxuraan soo koy layee da ngay mën loo mën fragmenté ko, ñëw cuqati ab aaya wala cuqati ab dogitu aaya ne aaya bi lii lay wax, te alors que aaya bi soo ko déglu, soo ko delloo woon ca aaya ya mu àndal mu leer ci yow. Lii nga cuqati soo ko dugaloon ca aaya ba mu nekk mu leer ci yow, mais doo ko def. Nii rek nga ko mën a defee ngir bëgg caa tabax lu la neex. Li tubaab di wax ne un mot n'a de sens que dans son contexte, ñoom nag dañuy ñëw jël mot ba génnee ko fa. Mot bi nag soo ko génnee fa mu bokk, lu la neex nga tabax ko ci. Système boobu la sunnite di doxee, système boobu la sunnite di doxee. Yuharrifuna al kalima min ba'di mawaadihi, dañuy ñëw ëlbati wax yi jëmale ko fi ñu jëmul, ba pare nag léegi bëgg caa tabax seen idéologie, li ñuy wax le sunnisme wala leneen lu mu mën a doon ci xeet yi, moo xam chiisme wala leneen. Pour ñu mën a tabax seen gëm-gëm, faaw ñu ñëw ëlbati kàddu Yàlla yi. Suñ ko ëlbatee ba mu jëm ci fi ñu ko bëgg a jëmale, léegi nag ñu ne waa léegi nag gis ne nii mu demee nii, kon luñ leen indil na la diwa ko wax rek yow jëlal, luñ la indilul rek yow moytul. Loolu lañuy wax. Suñ ëlbatee wax ba pare dañuy wax ne in utiitum haza fa xuzuhu, suñ leen indilee lii na ngeen ko jël, wa in lam tuutawhu fahzaru, suñ leen ko indilul nañ ko moytandiku. Gis nga ni mu nuroo wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Gis nga ñaari wax yi ni mu nuree, yaquluuna in utiitum haza, in utiitum haza fa xuzuhu wa in lam tuutawhu fahzaru. Ñaari wax yi gis nga ni mu nuroo, wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu, in utiitum haza fa xuzu wa in lam tuutawhu fahzaru. Gis nga ni ñaari wax yi nuroo, même système bi lañ def. Dañoo wëlbati wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Léegi nag lépp mu nekk benn genre fourre-tout, luñ bëgg a dugal rek wa ma ataakum rasul lañ lay indil, luñ bëgg a dugal rek wa ma ataakum rasul la ñuy indil. Yéen a ngi gis bu baax. Léegi nag lu ci Yàlla teg, wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Yàlla wax ak yonent bi, gis nga ñi yor doxalin bii, ñii wax dañuy njëkk nga xam ne dañuy njëkkalante ci weddi, di wax ne gëm nañ ci seen làmmiñ te seen xol gëmul, ak ñi nga xam ne dañoo yahude yu nga xam ne ñoom comme gars yi nii, parce que yahude yu gi da nga koy gis, ah, ça veut dire que yenn doxalin yu ñu yor sax en réalité yu ci bari ay doxalinu juif la. Xaw ma nag xam ngeen loolu, ay muuraay, ay niqaab, ay burxa, yooyu ngeen di gis yëpp affaire juif la. Mbiru hadis yi ngeen di gis, comme ñoom li ñuy wax La loi orale, comme soo demee ci juif yi, la même chose moom ngeen gis gars yi di ñëw di wax les traditions prophétiques. Ma leen ban diine du tradition, dañoo ay tradition prophétique, loolu ay dóor la loolu. Maanaam tradition orale bi juif yi wax, la même chose moom la ñuy def. Soo déggee ñeneen ji wax naan ils ont judaïsé l'islam, loolu mooy li wér. Ça veut dire que ni yenn li ñuy wax le judaïsme rabbinique, système boobu ñuy doxee, même système boobu moom la ñu wut a instauré ci diine Yàlla. Nga xam ne nit ñi dañ naan ñoom ay jullit lañ, alors que ils les ont judaïsés, maanaam judaïsme rabbinique, alors que ci doxalin boobu lañ leen yóbbu, pas-pas boobu lañ leen yóbbu, doxalin yooyu ci lañ leen yóbbu. Nga xam ne li ñuy déglu, li ñu bëgg a dégg mooy ay kàcc. Dëgg gi mooy li Yàlla wax, mais bëgguñoo dégg lu Yàlla wax. Soo ñëwee di wax li Yàlla wax rek dañuy mer. Ay kàcc la ñuy bëgg a dégg. Ay nit ñoo xam ne ñoom fekkee wuñ yonent bi, fekkee wuñ sax ku fekkee yonent bi la ñuy jël seeni wax di ko bàyyi xel, alors que yonent bi ndawul Yàlla, Yàlla joxoon ko téereem, téereb Yàlla bëgguñ koo dégg. Li gaayee di wax la ñuy bëgg a dégg. Ngir ñu mën a saxal seen sunna si, ngir ñu mën a saxal seen idéologie, lan la ñuy def? Dañuy ñëw dugg ci aaya, cuqati fa ay baat wala cuqati fa ab aaya, ñëw ne aaya bi nangam lay wax, ëlbati wax ji fa mu bokk. Ba pare nag ne leen nag gis ngeen lii ni mu demee, ah lii diw nee na nangam lay firi, nee na diw moo tax, diw nee na lii moo tax ba nangam gii nekk nangam. Mooy ah kon nag bàyyi leen xel, luñ leen indil na ngeen ko jël, luñ leen indilul na ngeen ko moytu de. Nit ñi nekk ci loolu. Soo ñëwee ne leen Yàlla nee na sa ñu ne diw li mu ci wax, parce que loolu lañ leen gëmloo, loolu lañ leen inculqué. Ça veut dire que aaya bi mooy jàngale ban système la ñu def ba saxal nit ñi ci doxalin bi nga xam ne moom lañ yor ci ay affaire sunnisme ak yooyu. Aaya bi dala koy wan stratégie bi, stratégie bi la lay wan. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk à l'origine, ay nit lañ ñu doon wax ne dañoo gëm te seen xol gëmul, dañoo gëm ci seen gémmiñ te seen xol gëmul, ñooñ ñoo nekk à l'origine. Origine kuréel yi ay nit ñu doon wax ne gëm lañu te seen xol gëmul, ñoom ñoo nekk à l'origine. La Yàlla wax ci ginnaaw gi yépp moo lay wan seen stratégie ak seeni doxalin, naka lañ def ba saxal nit ñi ci lii. Waaye léegi lii kan moo ciy dox? Xam nga nit ñi lii, nit lii soo ci doon dox, ñu dem bam yàgg indi la li Yàlla wax. Su la Yàlla nammalee ndimbal, da ngay nangu loolu dem ca la Yàlla wax. Waaye soo ko bañee bu mu nekk problème. Lan la Yàlla wax? Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Dem bi may firi loolu dama ko tëb, ginnaaw gi laa ko non sa laa ko bàyyi xel. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Wax bi lu am solo la. Ku Yàlla nam ma fitnaal, yonent bi la Yàlla waxal ginnaaw bi, falan tamlika lahu min Allahi shay'an, kooku doo ko mën a amal benn njëriñ fa Yàlla. Ci Yàlla doo ko mën a amal benn njëriñ ci Yàlla. Maanaam ki nga xam ne Yàlla da ko nam ma fitnaal, yow kooku mënoo ci moom dara. Maanaam nekk comme par exemple yéen gars yi, comme ay ñoom xorom wala gars yi nekk ci nu mu tuddati waaye ci maanaam ci TikTok bi di werante di xëcc nii. Non, déedéet. Ku Yàlla na ma fitnaal mënoo ca Yàlla yonent bi la ko waa léegi lu yonent bi mënul dara, lu ngeen mën dara yéen ci loolu. Nekk leen seen bopp di wax li Yàlla wax, képp ku ci bëgg a jëriñu jëriñu ci. Bu leen sonn, lii Yàlla yonent bi la ko wax. Lii même muslim yi dañ ko war a bàyyi xel, jàngat ko aaya bi. Xorom xaw ma ndax yaa ngi may dégg de, waaye aaya bi yow sa bopp sax da ko war a bàyyi xel.
Maa ngi lay dégg bu baax, ba pare dama nekk di liiraale aaya bi.
Waaw, liir ko. Aaya bi yéen seen bopp da leen a amal njëriñ ci doxalin. Ma li may wax ne man li ma war a wax laay wax, soo gëmee yow la, soo weddee yow, sama yoon new ci. Yàlla lii yonent bi la ko waxoon. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Te Yàlla yonent bi lay waxal, waxut ak ñun ñii de. Lu yonent bi mënul dara, yéen lu ngeen ci man.
Kenn mënu ci dara de, wax dëgg Yàlla.
Ah, te xoolal li Yàlla wax: wa man yuridillahu fitnatahu, ku Yàlla nam ma fitnaal.
Yonent bi la falan tamlika, doo mun mukk ci moom dara.
Allahu akbar.
Mukk la mukk, falan tamlika.
Fii de da ngay gis ku naan la maa lay tinu ci Yàlla.
Naka la ko waxee fii sax? Non, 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 du affaire tinu rek de. Maa xoolal njëlbeen gi, bu ko gisee côté boobu rek de. Maanaam même yow mi nga xam ne da ngay wuta fàttali kàddu Yàlla, yow lii sa wàll mooy fàttali képp.
Képp, waaw.
Kuy ñëw di bañ, munoo ca dara. Yàlla ku mu nam ma fitnaal, yow munoo ca dara. Lu mu ko waxee fii? Celui que Dieu veut éprouver, tu n'as pour lui aucune protection contre Dieu. Loo ca ma?
Ah, lu leer, lu leer, waaw. Comme li ko Yàlla wax ne ko aussi, maanaam boo ñu waxalee lu ñu waxul, kenn mënul dox suñu diggante ak yow.
Ah, mooy noonu. Léegi nag ki nga xam ne moom lii moo nar a nekk doxalinam, yow loo ca mën? Yow li nga mën rek mooy fàttali.
Ah, lu leer, lu leer.
Parce que Yàlla lii da koo jàngale. Gis nga lii am nii, Yàlla da koo annoncé yonent bi lu jiitu mu fi bàyyi ko, xamal ko ne ko yow liñ la sant loolu lañ la sant, def ko. Loo mën a defit du tee gars yi dinañ ñëw di jéem a pervertir li nga xam ne yow moom nga def. Loo mën a wax, soo waxee ba pare, gars yi dinañ ñëw jalgati mbir yi.
Kon est-ce que du loolu la ko Yàlla wax ne ko defaluñ benn nabi ay
Waaw, moom léegi nag ci ngay xam nag, gis nga ñaari aaya yooyu bi nekk surat 22 ak surat 6, lii nag moo koy leeral. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Soo bëggee xam naka la sunni di def ba saxal liñ saxal, liiral 8 ma liiral surat 5 verset 41. Fitna googu dafa am lu ko tax a jug, te am na ñoo xam ne dañ ciy dox. Moom la Yàlla di wax ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Lan la ca teg? Li yajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim maradun wal xaasiyati xulubuhum. Gis ngeen, xam nga démb wax naa la nga indi surat 5 verset 13, xam nga indi woon nga ko. Maa ne ñii ëlbati kàddu Yàlla yi di ko jëmale fa mu jëmul, ñooñu ñooy borom xol yi wow yi. Yuharrifuuna alkalima an fa bima naqdihim mithaqahum la'annaahum wa ja'alna xulubahum xaasiyatan yuharrifuuna alkalima an mawaadihi. Borom xol yu wow yi ñoom ñooy wëlbati wax yi di ko jëmale fu mu jëmul. Pour nga gis Alxuraan ni muy leeralante, ñooñu nga xam ne ñoom la seen xol wow, ñoom ñooy ëlbati wax yi. Ñoom nag suñ ëlbatee wax yi, ñooy wax nit ñi ne leen suñu leen indilee lii, suñu leen indilee lii na ngeen ko jël, suñu leen ko indilul na ngeen ko moytandiku. Kon ñooñu ñuy wax loolu, ñuy gëm ñoom lañ leen di wax, ñooñu ñooy seeni victime. Victime yooyu nag, gars yi doxalin boobu ñuy doxalee, loolu mooy seen épreuve, mooy seenu fiir. Moo tax di Yàlla wax ne li yaj'ala maa yulqi sheytaanu fitnatan. Seytaane la muy du Yàlla wax yonent bi surat 22 verset 52, verset 53 ci lañ nekk nu, mais na dem ci 52 bi. Mu ne mën nga indi ñaari aaya yooyu si, mais gars yi am na beneen application bi ñu doon utiliser, ah, soo ko mënee am, nga xam ne di nga mën a am possibilité indi ñaari aaya yëpp quoi, ñaari aaya yooyu. Surat 22.
Mën naa indi ñaari aaya, ban ak ban la?
C'est ça, 22 52 ak 22 53. Bi waxee ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi sheytaan summa yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Mu teg ci ne li yajala maa yulqi sheytaanu fitnatan wa man yuridillahu fitnatahu. Li mu wax ci kaw, yuharrifuuna alkalima min baadi mawaadihi, mu wax la fay dafa bima naqdihim mithaqahum la'annaahum wa ja'alna xuluubahum xaasiyatan yuharrifuuna alkalima an mawaadihi. Boroom xol yu wow yi ñooy ëlbati wax yi. Ñey gëm la ñu leen di wax ginnaaw bi ñu waxee ne leen su ñu leen indilee lii na ngeen ko jël, su ñu leen ko indilul na ngeen ko moytandiku, ñooñu ñooy seeni victime, ñooñu ñooy boroom xol yu feebar yi. Boroom xol yu feebar yi ñoom ñooy gëm yooyu. Li yaj'ala maa yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim maradun wal xaasiyati xulubuhum.
Yàlla dafa wax yonent bi ci surat 5, ci surat 22 verset Waaw, 22 52 ak 22 53.
22 52, ah.
Dafa wax, Yàlla dafa wax yonent bi ci 22 52 ne ko musuñ yebal benn. Ma xam naa après soo mënee xool gars yi tamit seen kii boobu, seen application boobu moo gën a clair bii nii quoi, moo gën a clair, moo gën a rafet.
Ah, ok.
Waaw, may mu ñoom bi ñu utiliser quoi. Xam naa soo ko mënee am après nga wut ko. Muy wax ne musuñ yebal benn ndaw ci lu la jiitu, musuñ yebal ci lu la jiitu benn ndaw, waxuma laa ku ñu solo, lu dul ne su ñëwee, maanaam mbébét la muy mbébét ba noppi, mooy lañ ko jottaliloo.
Baax na, incha Allah.
Su ko defee ba pare, seytaane da ciy dugal ay mbiram. Waaye Yàlla mu ne moom dana nasaxal la ca seytaane dugal. Lii ku dem ci vidéo yu ma daan def depuis année yu njëkk ya, nee naa leen ñun suñu liggéey mooy nasaxal li seytaane dugal ci mbir yi. Lépp loo xam ne lu ñu dugaloon ci diine la te bokku ci, dana leer. Lépp loo xam ne dañ koo génnee woon ci diine te mu bokk ci, dana leer. Léegi nag kenn ku ci ne nag na nga cay doxee après ci yow la aju. Ku dem ci vidéo yi ma doon def 2017, 2018, da nga ko ca fekk. May leen man sama liggéey mooy nasaxal li seytaane dugal ci mbir yi. Ba tey ci même logique, su ñëwee di wax màbbal sunnisme, parce que sunnisme ci li seytaane dugal la bokk. Moo tax ñuy wax màbbal sunnisme. Fa yansaxu llahu maa yulqi seytaan, mooy lii màbbal sunnisme gii ngeen di dégg, lii mooy baasam. Fa yansaxu llahu maa yulqi seytaan, 22 52, loolooy base bi. Fa yansaxu llahu maa yulqi seytaan, Yàlla dana nasaxal la ca seytaane dugal. Seytaane lam cay dugal, fan la koy jaaree? Ci ay jite ki jinne. Ci loolu mu wax ci surat 6 verset 112: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal xawli gururan walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa zarhum wa ma yaftaruun. Lu ca Yàlla teg: wali tasga ilayhi afidatu alladina laa yuminuna bil axirati wali yardawhu wali yaqtarifu maa hum muqtarifuun. Ci lay doog a ñëw ne afa gayra Allahi abtagi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaaba mufassala. Yéen gis Alxuraan Ni muy leeralante, ni muy duggulante, c'est extraordinaire.
Leer. Maanaam téere bi li moo tax Yàlla di wax ñu seetantal ko.
Kese.
Maanaam boo ko seetantalul doo mën a xam.
Doo mën a xam.
Lii quoi. Mais gars yi nag ay xadis la ñuy, ay yeneen wax la ñuy seetantal, moo tax duñ ko mës a xam.
Mais gis nga Alxuraan daa faral, gis nga fi mu toll nii huit kii 5:41, 5:41 moo lay expliquer gars yi ci yenn méthode lañ jaar ba taxawal liñ taxawal, ci yenn méthode lañ jaar ba induire nit ñi en erreur. 5:41 moo la koy wax. Waaye Yàlla dalay wax ne ku Yàlla nam ma fitnaal yonent bi, yow kooku doo mën ci moom dara ci Yàlla. Kon ku dul moom jarul ngay sonn. Li la war, ñëwal fàttali, wax li Yàlla wax, joxe les références. Ñi ci war a jëriñu kese ñoo ciy jëriñ.
Lu leer, lu wér.
Ñi ci war a jëriñu kese ciy jëriñu. Gis nga fitna googa, Yàlla ne la ca seytaane dugal, li yaj'ala maa yulqi seytaanu fitnatan, ngir la ca seytaane dugal day nekk fitna ngir ñan? Kon ñan ñooy tàbbi ci nga leen di wax Yàlla nee na, ñu naan diw nee na, attana werante, sëñ bu mag bi nee na, imam bi nee na, ci cheikh nangam nee na, imam nangam nee na. Ñan ñoo koy wax? Boroom xol yu feebar yi ak boroom xol yu wow yi. Li yaj'ala maa yulqi sheytaanu fitnatan lilladina fi xulubihim maradun wal xaasiyati xulubuhum. Mu ne wa inna zalimina la fi shiqaaqin baid. Mu ne ca dëgg-dëgg tooñ ci mu tudd, waaye tooñkat yi ñu ngi ci tàqalikoo bu sori.
Waaw, ñu ngi si taxale ko bu sori de, lu leer.
Waaw, te même soo demee ca ba ca topp, léegi nag ci ngay gis ñiy dégg nga nekkoon ci benn environnement boo xam ne ay diw nee na, diw nee na, nga dund ci, màgg ci, seytaane dugal ay mbiram, affaire seytaane yooyu moom la nit ñi di transmettre. Soo demee ba dégg wax ji, nga xam ko, nangu ko, xam lu ci sa cër, yow da nga xam yow Yàlla dalaa defal xam-xamu biir. Bàyyi xel koo wax wattaqullah wa yuallimukumullah, soo bàyyi xel Yàlla mu xamal la loolu. Ku Yàlla defal xam-xamu biir moom ngay ñëw wax Yàlla nee na, mu wan ginnaaw lépp, topp li Yàlla wax. Lan la Yàlla wax ci aaya ba ca topp? Wali ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika.
Fa yuminu bihi fa tuxbita lahu xulubuhum wa inna Allaha la haadi alladina amanu ila siratin mustaqimin. La ca seytaane dugal suñ koy nasaxal, nga xam ne suñ koy wax, ñi nga xam ne xam-xam da leen a dikkal dañuy xam ne lii dëgg ga dëgg la gu bàyyikoo ci sa borom yow. Ñoom dañ koy gëm ba noppi seeni xol womatu ca. Yàlla mu ne moom ca dëgg-dëgg dana gindi ñi nga xam ne dañoo gëm, jëme leen ci yoon wu jub. Ñi gëm mooy ñi nga xam ne lay génn ci seen làmmiñ ak la sax ci seen xol benn la. Kon aaya boobu sax leeralal na leen lan mooy gëm. Gëm mooy loo xam ne nit ki su ko defee, lay génn ca làmmiñam ak la sax ca xolam benn la. Su fekkee lay génn ca làmmiñ ba di gëm naa bokkut ak li sax sa xol, du benn.
La na ca xol ba
Waaye kiy dégg dëgg nangu ko, kooku Yàllaa ko defaroon xam-xam. Loolu mooy li ngay gis, da ngay gis nit ko xam day ñëw ne la: "Man jànguma dara, waaye bi ma déggee li ngay wax, damaa yëg ci sama xol ne lii mooy dëgg."
Lu wér, lu wér, lu wér. Xam nga Cheikh bi, loolu moo tax sax maanaam ngëm kenn mënu ko forcer nit, parce que boo ko forcer mu wax ko ci làmmiñam te eggul ci xolam, gëmut. Xamoo si dara, parce que xolam moom du génn di wax.
Même Yàlla day wax loolu, Yàlla day wax ne même suñ ñëwoon di la forcer ne la weddil, ba day wax ne: "Man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." Même su fekkoon dañ la forcer naan la weddil, te waxtu wi ñu lay forcer yow sa xol ngëm fees ca dell, ñu ne la soo weddiwul ñu rey la, neel weddi naa. Weddi naa bi ci làmmiñ
Allahu akbar, allahu akbar, lu wér.
Loolu Alxuraan la.
Yàlla rek la situation yëpp.
Yépp la réglé. Su ñëwoon bëgg la rey ne la soo weddiwul dañ lay rey, te yow sa xol xam ne ngëm a ci nekk, nee leen weddi naa. Nee leen weddi naa. Gars yi, s'il vous plaît, tapoter leen, aimer live bi. Nee leen man weddi naa.
Tapoter leen live bi, partagé ko.
Nee leen man weddi naa. Soo leen waxee weddi naa, Yàlla dafay xereñ de. Soo leen waxee weddi naa te yow sa xol dal ci ngëm, loolu du doon dara ci yow. Macha Allah, lu mel fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Fitra googu sax moo tax ba Nga gis nit koo xam ne danaan la: "Man jànguma dara, jànguma Alxuraan."
Merci Aboubacar.
Des fois mu nekk xale, des fois mu nekk mag. Nga wax ko li nga koy wax mu dégg, wala mu ñëw nii mu romb gis sa vidéo, wala mu romb dégg ngay wax, mu dégg ne kii li muy wax da mooy dëgg, man de jànguma. Nee na ñu vérifier, mënumaa vérifier, waaye dama yëg sama xol ne lii mooy dëgg. En 2018, waa jooju ba léegi si xaw ma kan la, Yàlla dogal na ko ba léegi xaw ma kan la ci waa daara kennel Yàlla yi bi ma leen xamee. Dafa am benn audio bu ñu ma yónnee woon ca booba, am kenn ci ñoom mu ne: "Man de waa ji dama koy déglu, xamatuma kan la, xëy na sax jëmm ji xam naa ko, mais bi may jot audio bi xaw ma woon jëmmam, xaw ma woon kan la." Mu ne: "Man de waa ji, man damaa déglu waxtaanam, vidéo yi, dama dégg sax muy wax naan dem leen vérifier, mais mu ne leen man daal xaw ma lan la wax dëgg Yàlla. Waa ji waxam, man bi ma ko dégloo, li muy wax day dal sama xol bi, day dal daal, dal gu jéggi dayo boo xam ne dama naan mais lii lu ma ciy vérifier, lii kay mooy dëgg." Yaa ngi dégg bu baax. Macha Allah, Pape Mbaye, Yàlla wax na ko, Yàlla wax na ko. Def nañ foofu vidéo 27, ah.
Kooku daa xelu ah.
Non, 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 mais li Yàlla wax la rek, wala mooy li may wax. Dem leen ngeen xool surat 22 lu commencé. Xoolal loolu, dama koy sàkku ci yéen comme la ma doon wax démb. S'il vous plaît, xoolal, lire leen surat 59 verset 7.
Gars yi, da leen dem di lire nag, da leen di.
S'il vous plaît, léegi dama koy sàkku quoi, noté leen ko, maa noté leen lii may wax pour su ngeen bëggee mu leer. Waxuma sax surat 59 verset 7, mën naa, mais ba tey dina la leeralal fii. Maanaam doxalin bi ñu doxalee mën nga ko xam ci surat 59 verset 7, mais da ngay ñëw surat 5 verset 41, nga lire ko, jël sa temps disséquer aaya bi. Da nga koy disséquer. Xam nga aaya bi dafa bëri ay information, leen lu ci ne ay wax la. Nga disséquer aaya bi, étudier ko. Soo paree, maanaam point bu ne ci aaya bi am na lum lay wan ci bi. Soo ko disséquer, point bu ne ci aaya bi am na yeneen aaya yum lay yoo xam ne moom la lay renvoyer, ci la lay renvoyer.
Su nga yeggee ci waman yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an, s'il vous plaît, dem leen surat 22, lu commencé aaya 52 ba aaya 55. Su ngeen jugee foofu, ngeen dem surat 6, verset 112 ba verset 116 ba 117. Gis nga lii, su ngeen ko defee, maanaam le sunnisme wala lépp loo xam ne ab xaaj la ci diine, seeni système, seeni organisation, seeni stratégie, ni nga xam ne noonu lañ def ba asseoir seen, maanaam seen ni nga xam ne noonu lañ def ba asseoir seen idéologie yooyu ci boppam, da nga koy mën a xam mu clair. Da ngay xam lii pour mu mën a nekk, ban stratégie lañ jëfandikoo ba lii mën a nekk. Te loolu yëfu seytaane la. Seytaane moo yor yooyu, moo yor xam-xam yooyu, moo koy inspiré ay nit. Loolu lay wax ci surat 6 verset 112: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghururan. Te loolu la Yàlla waxoon yonent bi: walaw shaa rabbuka ma faaluhu, su sooboon sa borom duñ ko def. Kon fa zarhum wa ma yaftarun, kon bàyyi leen ak la ñuy sos. Waaye fii nii xolal ñi nga xam ne day doon ci ñoom fitna ak ñi nga xam ne Yàlla dikkee na leen xam-xam. La seytaane di dugal ci mbir yi, boroom xol yu feebar yeeg boroom xol yu wow yi, ñoom ñoo cay nekk. Mooy ña nga xam ne ñooy ëlbati wax yeeg seeni victime, ñoom ñooy nekk ca yooya la ca seytaane dugal ay xaddiis, ay sunnaay yonent bi, ay nu mu tudd, ay fiq, ay diw nee na, ay mag mu baax mi nee na, nangam nangam nee na. Loolu mooy victime yi. Loolu mbiru seytaane la. Ñi nga xam ne xam-xam dikkal na leen, nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla ci seen bopp, ñu am logique bu nekk ci ñoom di ci dox, ñooñu wax ji su yegsee ci ñoom dañuy xam ne lii moom dëgg la gu bàyyi ko ci suñ borom, te dañ koy gëm, seeni xol womatu ci. Moo tax gis nga koo xam ne dafa ñëw jàppee, mooy li may wax nit ñi, ñu bari affaire yi dañ koy jàppee waaw alxuraan mooy dëgg nangam, jàppee ko affaire u modd wala jàppee ko affaire u guerrier wala nangam, doo ci jëriñu. Soo ko jàppee modd doo ci jëriñu, soo ko jàppee affaire u guerrier doo ci jëriñu, doo jëriñu ci alxuraan. Alxuraan lu nit di dund la, nekkul loo xam ne lu ma teg sama digganteeg nit ñi la, déedéet. Nit ki da koy dund. Léegi soo koy dund ba pare, li nekk ci sa biir moom ngay génnee teg ko ci sa digganteeg nit ñi. Su boobaa même soo ci wax ak nit ki, waxoo pour jéem ko yéem, waxoo pour jéem ko nàngam, da nga koy wax rek ngir Yàlla, te du la perte loo sa temps. Loolu men soo ko defee doo ko réccu de, soo ko defee doo ko réccu. Alxuraan bis boo jëlee sa temps di ko bàyyi xel, di ko settantal, Yàlla xam na ne doo ko réccu. Te li fi nekk yépp mënoo cee gëm dara, tous mënoo ko cee gëm. Eba Bamba jërëjëf, dara nga ci mënta gëm. Kon Yàlla su waxee wali ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbitu lahu xulubuhum wa inna Allaha la haadi alladina amanu ila siratin mustaqimin. Xorom indil aaya ba ci topp nga liir ko nag, ngeen xam ne yéen su ngeen fi nekkee nag léegi di werante seen bopp ngeen di tardel. Wala yazaalu alladina kafaru fi miryatin minhu xatta taatiyahum saatu baxtatan aw yaatiyahum azabu yawmin aqim. Nga xam ne ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi, ñoom du ñu denc di ca werante ba bis penc di leen dikkal ci mbetteel. Wala mbugal mu metti fekk leen fa. Kon léegi lu ci jar werante, lu ci jar ay nanga wala nangam, déedéet, moo ngi nii. Et ceux qui mécroient ne cesseront d'être en doute à son sujet jusqu'à ce que l'heure les surprenne à l'improviste ou que les atteigne le châtiment d'un jour terrifiant. Mu ngi noonu. Waaye léegi ñoom duñ dañ ci werante. Yow man ma bëgg a sax ak yow ci ñoom ci werante. Li Yàlla wax ne wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha. Yow sooy waroon bépp aaya duñ ko gëm, parce que ñoom fiirug seytaane gi da leen a jàpp ba pare. Su la fiirug seytaane gi jàppee, lu ma ciy nekk di sonal sama bopp, man damay Yàlla waaye damaa mën a ginde. Jamais de la vie, munul nekk.
Mënoo ci dara de, wax dëgg Yàlla.
Munoo ci dara. Même soo demee ci fële, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghururan walaw sha'a rabbuka ma fa'aluhu fazarhum ma yaftarun. Lu mu ca teg, Wali tasga ilayhi afidatu alladina laa yuminuna bil axira wali yardawhu wali yaqtarifu maa hum muqtarifun. Seytaane li muy def, li muy wax ne dana ñëw bóof ci yoonu Yàlla wu jub wi, mais ñooñu mooy ñi nga xam ne seytaane boof gi mu boof dañoo ñëw yem ca moom toog.
Jéemu ñoo jàll.
Waaw, jéemu ñoo jàll, ñoom dañoo ñëw taxaw.
Di déglu nag.
Waaw, loolu c'est clair dans le Coran. Kon Yàlla su waxee wa man yuridillahu fitnatahu, mu ne falan tamlika lahu min Allahi shay'an, mu ne koo xam ne Yàlla da koo nama fitnaal, yow yonent bi, kooku doo mën mukk ci moom daara ci Yàlla. Ndax mu ne lan? Mu ne ulaika alladina lam yuridillahu an yutahhira xulubahum, ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla nammu la laabal seen xol. Waa léegi nag gars yi nag, wax dëgg Yàlla nag, yéen da ngeen di perdre seen temps. Ku Yàlla nammu la laabal xolam, ñun luñ ci mën, ñun nit ñi, ñun ñi?
Waaw, mënuñu si dara de.
Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñooy nekk ci fitna yooyu, nga xam ne ñoom fiir yooyu ñoom lay jàpp, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy doxal sax ñoom seen bopp mooy seeni kilifa ca loola. Li yaj'ala maa yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi xulubihim maradun wal xaasiyati xulubuhum. Ñi nekk ci loolu mooy ñi nga xam ne Yàlla nammu la laabal seen xol. Kon kay képp ku Yàlla nammal laabal sa xol, soo nekkeen ci yooyu nga dem ba xam ne kat Yàlla lii la wax, su la Yàlla dafa leen dimbal loolu, da nga koy wan ginnaaw dem ca lee.
Seytaane moo leen woo ñu wuyu ko.
Ah.
Te amul ci ñoom benn ndogal. Ma ne seytaane moo leen woo ñu wuyu ko te amul ci ñoom benn ndogal rek.
Jeex na. Wa maa kaana lii alaykum min sultaanin illa an daawtukum, léegi nag fastajabtum li, kon falaa talumuni walumu anfusakum. Mu ngi noonu. Léegi lii isa dafa jar ay nekk ni non, jaru ko. Ku Yàlla namuta laabal sa xol, lu ci nit mën?
Waaw, mënu ci dara de.
Nit mënu ci dara. Kon même yéen ñii sax nekk ci internet bi, faaw ngeen bàyyi xel loolu amul njëriñ, parce que ñan ñooy sax ci werante bi? Wala yazaalu alladina kafaru fi miryatin minhu. Man damay wax ne lii aay yii ñoo ma forgé. Comme nit ñëw nii may la, ah, nga ñëw laaj ma dara, may la, ah, loolu de Yàlla lii la ci wax, aaya sàngam, ci surat sàngam, barab sàngam. Nga ñëw naan ma non, c'est que may la sama xolal.
C'est que
Waxuma la man, may la non, xolal, man waxuma la samay wax, damay la lii la Yàlla wax, fii la ko wax, soo ko gëmee yow la, soo ko weddee yow la de. Nga bëgg fa nekk di kii, may la non, wuy ma, loolu mënu ma ko. Demal nga vérifier ko sa bopp, falaa yam. Diine moom ma ko, sama baay moom ma ko, sama maam moom ma ko, demal vérifier sa bopp.
Jeex na, lu leer.
Soo ma bëggee fàtt ci loolu, man damay couper sama téléphone, bloqué la. Lu tax may werante?
Waaw, ah, déedéet.
Lu tax ma war a werante? Damaa moom diine wala sama baay la ko moom? Li ma war ci diine moo leen ca war.
Lu wér.
Moom ma diine, sama baay moomu ko, ma ciy werante. Pour lan ma ciy werante? Lii la Yàlla wax, fii la ko wax, lu ma ciy werante? Lii la Yàlla wax, fii la ko wax, lu ma ciy xoggaliku? Lu ci sama yoon? Dama lay wax li Yàlla wax pare. Soo ko gëmee, c'est ton problème, soo ko weddee, c'est ton problème. Ah, c'est pas mon problème à moi. Lu tax ma ciy nekk di werante? Ku Yàlla namuta laabal xolam, man lu ma ci man en tant que nit? Xanaa man léegi man dama léegi man yonent bi, man dama ko ëpp daraja ci diine ji ma. Waaye léegi yéen ñi nga xam ne yéen a koy def, xanaa da ngeen ëpp daraja yonent bi ci diine ji. Yàlla yonent bi la ko wax. Waaw, xoolal ni mu ko waxee: qul inni laa amliku lakum darran wala rashada. Loolu Yàlla yonent bi la ko doon wax. Waaye léegi loo xam ne yonent bi mënu ko ci nit ñi, ñun niñ ko mën a mënee ci nit ñi ba nekk ci di xataraayu di wax di kii, ban njëriñ la ñu amal? Amaluñu benn njëriñ.
Waaw, dara.
Ba njëriñ la ñu amal? Amaluñu benn njëriñ. Léegi suñ ci bëggee nekk sax ci ñu naan waaw, gars yi naan, ñi naan coraniste yi, ñi naan muslimi, ñu naan non, ñi kii saaf naa ko, wëlbati naa ko. May leen man su diine suñ demee bay saafante mooy y a un problème. Suñ demee ci diine bay saaf, maa ngi koy wax keroog ci live ñoom Malick bi, nee naa leen diine suñ demee bay wax waxu saaf, y a un problème. Saaf diine, y a un problème, y a un problème. Diine du rivalité, du concurrence. Diine du rivalité, du concurrence. Diine Yàllaa ko moom. Yoon wee fi nekk ñall wi. Man du ma nekk ci yoon wi, nga nekk ci ñall wi, may xuloog yow. Si yaa ngi dégg bu baax. Yow ñu ne ñun dañoo war a tukki, ma yéeg ci avion, yow nga yow sareetu mbaam, may xuloog yow. Xanaa dama def. Ma nekk ci avion, nga nekk ci sareetu mbaam, may xuloog yow.
Lu tax may xuloo yow? Yaay am na ci yoo xam ne ay caaxaan la ah.
Waaw, lu wér. Am na
Waaw kay, lii léegi comme tey macha Allah, tey le dernier jour du koor, lii sax fii laa koy yemale. Après dinañ xool, dinañ yeggale ci les errements coraniques. Mën nañ léegi gars yi, mën ngeen ubbi foofu commentaire yi. Su ko defee léegi incha Allah ñu kii yow xorom, xaaral ma yónnee la affiche yu, yónnee naa ko, xool ko affiche émission bi nga dugal ko, affiche émission bi ñu am tey.
Yónnee nga ma ko.
Waaw, yónnee naa la ko. Waaw, léegi su ko defee ñoom, mais nag wuy leen ma s'il vous plaît. Li may sàkk mooy ku yéeg bu fi weesu 2 minutes, 2 minutes bu ko kenn weesu, bu fi kenn weesu 2 minutes pour le maximum de personnes mën a yéeg, parce que koor gi yëpp Yàlla dogal na ànd nañ ko ci alxuraan, ànd nañ ko ci xam-xam, ànd nañ ko ci mbég, ànd nañ ko ci jàmm, ànd nañ ko ci macha Allah. Koor gi yëpp ànd nañ ci loolu. Kon léegi li ci des tey, s'il vous plaît, bu fi kenn yéeg di fi poser question. Ku poser question nañ ko wàccee ci saa si.
Macha Allah.
Ku fi poser question ñu wàccee la. Maanaam defuma lii pour léegi maanaam ñuy ñëw di poser question di jël sama temps. Non, non, dañ ko def pour permettre nit ñi ñu wane xëy na seen impression wala seen gis-gis ci koor gi, te mu nekk lu gàtt lu yem. Ku ñëw di guddal 2 minutes, xorom da ngay def 2 minutes. Ku am lu ëpp 2 minutes, ku mattale 2 minutes ñu wàccee ko. Ku am looy wax, condensé ko wala nga xelaat ko mu ñëw, bu mu weesu 2 minutes. Sinon suba ñun duñu woor, suba duñu woor. Tey mooy suñ dernier jour, tey mooy suñ dernier jour woor quoi, waaw.
Xam nga xool ñu njëkk a def demande.
Moom daal ku fi ñëw bàyyi sax ba ci Xaadim Seck, Malick Mbaye Touré, ñoom daal yégal leen. Waaye 2 minutes, 2 minutes s'il vous plaît. Ku bëgg a wax dëgg Yàlla boolewuma ci kersa nag, ku ci dugal maa ku weesu 2 minutes ñu wàccee.
Noch keine Deutsch Schule und so.
Bismillah, bismillah. 2 minutes.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñi ngi lay nuyu.
Macha Allah, ñu ngi lay Babacar Sadikh, bul def demande.
di wax ne damay profité rek.
Babacar Sadikh, bul def demande.
Di gërëm ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay
Ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi topp waxtaan wi depuis koor ga ba léegi. Ñi ngi leen di remercier, di wax ne Yàlla nañ.
Xorom, mën nga tëj yenn micro yi waxul. Xorom, s'il te plaît, yenn micro yi.
Li am sens mooy Yàlla.
Kaay tëj leen micro yi waay, s'il vous plaît. Macha Allah.
Bismillah.
Di gërëm Cheikh Mbacke Sakho ci possibilité bi ñu am pour jàngal ñu alquran bi, wax ñu li ci Yàlla wax. Ñuy wax ne yéen ñi ci nga xam ñi ngi ko doon teewlu, ñu xam ne lii dafay nekk loo xam ne nii ak dégg ak jëfe lay doon. Du dégg naa rek dem sa yoon. Ba pare may lancer benn message ci sama une minute yi. Yéen muslim yi, respecté leen seen bopp, ndax Yàlla moo leen respectel boppam. Aba mii ngeen di dem ci panelam.
Tudd tur wi sax, tur wi sax jarul tudd. Man ànduma ci sax ngeen fii tudd ay tur.
Waaw, mi ngi noonu. Te panel yi ngeen di dem amul benn sens. Ñu leen di taf di leen wax loo xam ne nii yéen ñi ñu taf yéen ngi yeb seeni panel man faa dem waxtaan. Dimbali leen ñu ci nag, wax dëgg Yàlla man metti na ma trop.
Bu mu la métti de, bu mu la ma wuy ma ci Malick. Nañ dem liiri alxuraan, xool li Yàlla wax. Am na ci loo xam ne ku ciy nekk sax yow yaay fawee kàddug Yàlla.
Jeex na.
C'est que wax ji yëpp foofu la nekk. Am na loo xam ne ku ciy nekk yaay fawee kàddug Yàlla. Man kàddug Yàlla ku koy fawee def ba nu mu tudd, dafa ma la nawle, dafa ma la dara. Man foofu laa.
Mi ngi noonu. Kon loolu laa doon lancer message ne mu ab muslim, comme li Seex bi wax léegi, nan ngay nekk yéeg ci avion di ànd di werante ku nekk ci saretu mbaam? Yow ko yéegal sa avion dem.
Loolu ku xamul valeur avion moo koy def.
Ah mais vraiment, kon maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Damaa bëgg rek ñu lu baax ñun ñëpp ñu bokk ko. Ma jox keneen.
Jërëjëf, jaama xewal. Léegi nag keneen ñëw, 2 minutes, 2 minutes. Ku ko bëgg a dépassé dañu wàccee la, incha Allah.
Xaarim, bu dee yaa ngi fi. Xaarim, wul micro bi. Xaarim.
Allo, waaw.
Bismillah Xaadim.
Bisimilah.
Ñu ngi lay nuyu.
2 minutes, bisimilah.
Maa ngi leen di ziar, salaamaaleykum.
Macha Allah, waaleykum salaam.
Ah, man moom dama def lu rafetlu taxawaay bi rek. Koor gi moom vraiment. Koor ren moom yëg naa ci sama bopp bu wér a wér a wér a wér a wér. Macha Allah.
Sant Yàlla.
Di def ci kontaan, di kontaan ci yéen, surtout Cheikh bi, Cheikh Mbacke. Di ñaan suñu borom.
Gën a yàggal taxawaay bi, yaatal mbir yi ba ñëpp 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 mën cee xaj.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu ñaan suñu borom may ñu teewe ko ay déwén yu bare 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 bare.
Macha Allah.
Kenn bañ a màgg.
Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf, kontaan nañ, macha Allah, jërëjëf. Kon léegi kon na keneen ñëw, bismillah.
Jërëjëf Mame Khary.
Jërëjëf Khadim.
Jërëjëf.
Kontaan nañ, jëlal.
Ñu jox Ibou.
Aca kiiwal keneen.
Ibou, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bu baax. Xoro, ñu ngi lay ziar, Ibou 3.
Ah, Ibou 3, maa ngi lay
Cheikh Mbacke, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax. Mbacke, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag.
Maa ngi la koy delloo Ibou 3.
Gën a feggale suñu cofeel rek ci Muslim yëpp ak waxtaan bi, wax dëgg Yàlla am nañ satisfaction.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, di ñaan Yàlla aussi lépp luñ fi jaamu Yàlla nangu ko. Di la yóbbante nuyoo sama nijaay Mbay Maroon bu France.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, moom jot naa ko fan yii.
Ak su Cissé. Ak su Cissé tamit bu Italie.
Macha Allah. Maa ngi lay nuyu ñoom
Sànq ñu ngi jokkoo. Mooy wax Cheikh léegi mu ngi def live bi quoi. Xolam tam ñu ngi lay gërëm bu baax heure boo dugalee kii keroog yaa ngi def sax benn live, mooy dugg di intervenir, waa ji dina saboté rek, xam nga rek gars yi mooy loolu. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, li ab cofeel ak kontaante rek, wax dëgg Yàlla. Di la ñaan Yàlla gudd fan ak wér, ñu fekk ay at yu bëri yu ànd ak jàmm.
Macha Allah. Macha Allah.
Te combat bi ñuy sumb tamit Yàlla ko Yàlla mottali, dooleel ñu, kattanu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay.
Waa kenn, jërëjëf. Merci beaucoup.
Non, maanaam Maanaam combat bi, xool, combat bi suñu yoon neewu ci de.
Kontaan nañu trop. Waaw.
Xam nga mbiru Yàlla looloo ci doy waar. Combat bi yow sa yoon newu ci. Xam nga combat bi lay def. Yow lancer arme yi, arme yi ñooy aay yi, da nga koy lancer rek bàyyee leen ko.
Bomb yi, waaw, d'accord, incha Allah.
Noonu la.
Waaw Cheikh, loolu sax maa ngi ci, loolu sax maa ngi ci. Am na.
Non, xam naa, non, damay joxe exemple quoi, comme li ngay ñaan Yàlla nañ ci am ndam boobu noonu. Moom laa lay wax quoi, dama ne affaire bi yow bul ci ñaan, bu ci ñaanante sax Yàlla nañ ci am ndam, suñu yoon newu ci.
Jeex na, voilà.
Dañ laa largeloo ay arme, largel ay arme aju.
Waaw, jeex na affaire bi, waaw, mission la rek, jeex na, incha Allah, jërëjëf. Jërëjëf.
Ci ñu ngi tudd émission bi tey lay nekk chaîne boobu SSP, yaakaar naa xëy na am na ci télé yi, mu ngi ci YouTube bi aussi, mu ngi ci TikTok bi, te mu ngi ci YouTube, mu ngi ci TikTok. À partir de 22h30 jàpp 23h, incha Allah, lu mën a xew dinaa fexe ba partager ko ci plateforme yi ci 22h30, 23h, ah, ci guddi gi tey. Dinaa fexe ba partager ko ci ni ñu koy waxee ti, maanaam ci YouTube bi, ci plateforme yëpp quoi, pour su boobaa ku ko mën a gis, incha Allah. Même su boobaa suñ ko mënee republier sax si chaîne bi, dinañ ko republier pour nit ñi mën ko fa bàyyi xel, incha Allah. Aca, bismillah.
Macha Allah, kan moo war a ñëw?
Waaw, na kenn ñëw rek, kii mu tudd Mbaye Touré, Mbaye Touré ci kaw, Mbaye Touré.
Bisimilah, May Touré la.
Mbaye Touré, bismillah.
May Touré moo war a ñëw, bisimilah.
Waaw, ñu ngi leen nuyu waay, ñu ngi siyaare.
Macha Allah, ñu ngi lay fay, Mbaye Touré.
Jërëjëf baax.
Waaleykum salaam, Mansour Ndiaye.
Nee na trop weeru koor yi moom amul benn bis bi ñu ko bàyyi, moom koy topp nañ ko ba mu jeex.
Ah, macha Allah, sant Yàlla.
Sant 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 Yàlla bu baax a baax a baax.
Ah, alhamdulilah, jërëjëf.
Man tamit ñu ma nekkan maa ngi leen di wax de, maa ne yéen ngeen dëkk ci réewum tubaab. Xam ne tubaab nu mu xamee mbiri weer. Application yi dafa am. Ku leen ne weer yi kay dana fañ weer fee feeñ bi si nanga war ngeen koy gëm.
Dëgg la, dëgg la, Mansour Ndiaye.
Leen réer rek.
Ah, macha Allah, Yàlla Yàlla faj soxla.
Kenn mënu ci dara. Lay lu nga wax lu doon wax sax moom laa moom dama ko toog xalaat ko sa vidéo bu ma njëkk a seetaan. Te ba ma koy seetaan maa ngi si liggéey, waaye bu ma paree si vidéo bi, dafa am ne dafa am lu ma topp daal, lu ma xamal lu nekk ci man daal, dama ñëri ci bi, dama ñëw kër rek ma ne koy soxna si kaay dellu kaay dellu vidéo bi. Ba ma ko dellulee ba mu dégg ko nag, moom nag la sa pare moom moo gën a moom moo si gën a xumb sax.
Déedéet kay, mooy Fatou Nguet.
Waaw, Fatou Nguet.
Dinaa koy gis ay commentaire am ci Facebook bi.
Fatou Nguet de waay Fatou Nguet.
Benn bis la bind loolu, mu ne mooy sa soxna, mu ne man la Fatou Nguet, soxnaay Mbaye Touré. El Hadj Moussa, maa ngi lay nuyu lu bare bare.
Vidéo bu benn vidéo daal bu ma delloon nga doon wax ci mbiri ku faatoon Sénégal, xam nga ñu naan ko kenn nin ko jullee gi.
Waaw.
Mooy ba ma delloo vidéo boobu daal fa mel ni la am lu dugg ci man dama neex. Ba ma ñëwee itam laa ko waxal, ma ne ko tama dellul kii nag nga fi ñu toll mbiri tarixa yi, mbiri kere kere bii. Dëgg ñi lii la, du tarixa.
Dëgg la.
Waaye réer leen def ñu toll Alxuraan tumay Yàlla yonente bi la yónni te Alxuraan la wàcce si moom. Yonente bi nekkoon fi nag la mu wàcce woon, la ñu wàcce woon si moom, loolu lay mën a topp pour mën a jindeeku, waa du leneen.
Dëgg la.
Wallaay kontaan nañ bu baax a baax.
Macha Allah, ñoo gën a kontaan. Nuyul ma njaboot gi ak waa kër gi, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah. Karbala Cissé, bismillah.
Jërëjëf. Karbala, ñëwal, ama jolo sa temps.
Waa kay, salaamaaleykum sëñ Ahmed, sëñ Mbacke Sakho, ñu ngi lay siyaare di la màggal.
Macha Allah, Karbala Cissé, ñu ngi lay fay.
Di ñaanal Yàlla.
Macha Allah.
Laay di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal rek suñu xel yi moom, macha Allah.
Ah, alhamdulilah.
Albaab moom dëgg dëgg ñoo ngi koy doog a nekk.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, mu ngi ñaanal Yàlla sa maanaam tafsir bi yëpp mën nañ ne si vidéo yi lañ koy jëlee. Waaw, koor gi moom macha Allah, macha Allah. Man daal liberté bi ñuy jox rek, liberté bi ñuy Yàlla jox dëgg dëgg moom nga ñuy delluwaat.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, mooy li nga wax sànq rek, affaire moom jarul di ñaan sax naan yàlla nañu Yàlla mission bi yàlla na ko Yàlla jaru ko. Maanaam suñu borom moom comme mu ngi noonu, comme ni mu ko waxee woon rek, qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur.
Kese.
Moom jarul sax di toog di ñaan naa yal na Yàlla may Mbàkke Sakho si li muy woote, ndax ay muslim lañ comme ni nga ko waxee. Jaru ko. Mission yaa wax moom na bali sànni la yow.
Dëgg la.
Sànni rek, sànnil ci dëgg rek. Yàlla mooy seet xol bu ko neex. Tey jii ka ñuy wax diw du ma sax tudd turam, mu nga foofu daf ay kiyam di weddi di weddi. Bis bu Yàlla dogale ne tey jii lay nangu, day nangu, neex naqari, kenn mënu ci dara, day nangu. Kon ki nangoogul kooku sama wajara ñaana nga xam dafa nekk ci ngëlmande rek, dafay gërëm rek. Parce que yow mii tey ci ngëlmande gi gars yi nekk, nekkoon nga ci.
Dëgg la de.
Génn nga ci. Loolu ndimbalu Yàlla la. Man yahdillaahu falaa mudilla lahu.
Dëgg la de.
Mais lii kese la, moo tax dañ lay ñaanal rek ñun moom. Moom bunt bi lu ñu waatal bu yotu mi naa bu waa ñu Yàlla dogal na yow lañ déglu ba suñu xel set. Sell.
Dëgg la.
Bañ mën a topp njàngaleem Yàlla. Ah, jërëjëf.
Ah, macha
Falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun.
Dëgg la de, Cissé.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jaama xeer, jërëjëf, kontaan Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah.
macha Allah, albaraka, albaraka, albaraka.
Zanoun, bismillah.
Salaamaaleykum, Seex bi.
Waaleykum salaam, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Di la nuyu, di la ziar, di nuyu xorom, di nuyu gaa yëpp rek.
Macha Allah, naka yëngu yi?
Da ngay faral di wax lu am solo. Mooy diine Yàlla, téereb Yàlla moo koy jàngale.
Dëgg la.
Loolu slogan la quoi. Man day xam naa ni moom mbir mi daal am na solo gaar. Man day
Dëgg la.
Kii beneen bi mooy waa ginnaaw boo defee opération màbbal sunna bi te sunna màbb na.
Non, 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 mais des na sax, des na, am na yenn missile yu am
Non, li des mooy camion yi gaar ñu tonni grava bi tuuri ko.
Ah waaw kay.
Zanoun, Zanoun, Zanoun.
Waaw, bismillah.
Foog ñu tonni grava bi dem tuuri ko, salte yeeg mbalit yeeg yooyu yëpp dem tuuri ko. Waaw. Léegi damay doon naa dégg fan yële am ñuy wax affaire organiser mbir mi ak def ko nii. Mbir mi organiser ba dafa organiser boppam ba pare. Moo di que sëñ Cheikh Mbacke mu ngi ci ay projet pour yaatal seen bii di Nihma TV. Seen boobu képp ku am loo bëgg a liggéeyale Yàlla mën nga ko cee def. Boo ko ci defee rek lu foofu gis nga foofu loolu rek mooy liggéey bi, du leneen.
Waaw, loolu kese la de.
Fexe njàngale mi yaatu.
Dëgg la.
Waaw.
Yaakaar naa numéro bi sax, numéro bi doon nañ ko fi joxe. Mooy 77 834 21 21. Xam naa gars yi suñ ko mënee bind Tijaan Muslim.
Waaw, parce que kii nga di sëñ Cheikh li mu leen wax dafa leer. Loolu nag na ko ñëpp may jàmm, na ko ñëpp may jàmm mooy bu ma kenn woo ci ay mbiru organisation, bu ma kenn woo ci ay mbiru mbooloo. Xam nga teg nañ liñ teg mooy Nihma TV mu ngi ci internet, mu ngi fépp. Njàngale mën na cee jaar tasaaroo ba
As jam mën nga épingler sa message.
Ñëpp xam ko. Kon loolu kon lu leer naññ la. Képp koo xamante ni bëgg nga ñëw liggéeyal sa bopp ci lii ñuy liggéey, buntu baa ngi noonu ubbeeku na, na ci ñëpp jaar. Salaamaaleykum.
Macha Allah, am na solo, kontaan nañ Zanoun. Jërëjëf, yow it di la jaajëfal, di rafetlu taxawaay bu baax a baax a baax. Macha Allah, léegi ñu avancé incha Allah. Kébé Mix, bismillah Kébé.
Incha Allah.
Kébé, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay delloo ziar bi, Kébé.
Képp ku nekk ci panel bi.
Macha Allah.
Wax na ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Seen waxtaan am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo lool ndax bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf.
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 Solo mooy dëgg.
Bismillah. Macha Allah, jërëjëf Kébé.
Waaw, ndax waxu Yàlla mooy lépp. Ndax moom gannaaw moom moo wax wax ji, moo ñu ko digal pour ñu jaamu ko. Li mu wax ngay nettaliwaat, loolu dara gënu ko wér.
Dëgg la.
Nag depuis koor gi ba léegi ñu ngi lay suivre di kontaan bu baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Kébé.
Boo rafetlu bu baax a baax nag.
Alhamdulilah, jërëjëf Kébé.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jàmm xewal. Mouhamed Ndiaye, yow it ñu ngi lay fay nuyoo. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Kébé. Aca Jaañ, bismillah. Jaañ, bismillah.
Ma jox la temps, bismillah Diagne, ubbil micro bi, xaaral ma. Diagne, yaa ngi fi?
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh, mu ngi leen di nuyu. Xorom yëpp.
Macha Allah, ñu ngi lay
di leen ziar. Di sant Yàlla, di la gërëm ci koor gi ni mu neexe vraiment. Loolu moom parenthèse la rek ni koor gi yow yaa tax mu neex. Fi mu ne nii koor gi bëgguñu sax mu jeex.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax neexaay ak yiñ ci jële yëpp, macha Allah. Fi may dellu si rek mu jeexal ko mooy li Malick wax léegi te nga mujjee ko. Muy suñu mbokk muslim yi.
Macha Allah, kan Aliou, jërëjëf.
Bugguma sax ñu leen di ree. Li ma bëgg mooy ñun ñu ñaanal leen ba pare yërëm leen. Man foofu laa doon ree sax duma leen ko def, wax dëgg Yàlla. Man foofu laa bëgg woo muslim yëpp. Nañ leen ñaanal yërmande Yàlla, Yàlla dellu si leen. Ree sax wax dëgg Yàlla bëgguma leen koy def. Man foofu daal laa bëgg a yem ak ñoom.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu laa leen naa ci yokk kese.
Macha Allah.
Kontaan ci, comment dirais-je, koor gi ni mu déroulé ak vidéo yi nga fi def yëpp lañ enregistré, téye ko, denc ko.
Macha Allah.
Nar ko fas yéene di xool di xoolaat nag.
Macha Allah.
Mais nag suñ côté muslim yi kii non, dama mbokk sunni di laa doon wax sax, dama juum sànq. Sunni yi nañ leen yërëm, ñaanal leen te buñ leen sax ree. Man ree sax duma leen ko def. Ku deful na ko suñu noonu sax duma la ree. Wax dëgg Yàlla dama lay yërëm, ñaanal la yërmande Yàlla. Waaw, loolu foofu daal laa bëgg toujours muslim yi di ci bàyyi xel bu baax.
Macha Allah.
Bañ leen a ree, bañ leen a saboté, parce que lii ñu Yàlla daf ñu ko defal, ñu koy sante.
Dëgg la, ndimbal la rek.
te moom Moo ñu tànn ci côté boobu.
Dëgg la, sant.
Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Diagne, sant Yàlla. Aca bismillah. Bismillah, bismillah. Ah ok, ku ci topp? O Ndiaye, bismillah, O Ndiaye. O Ndiaye, bismillah. O Ndiaye xanaa nekk fi. Micro bi xorom, s'il te plaît, O Ndiaye.
Waaw, newu fi xanaa, ubbil micro bi.
Ubbi nañ ko, O Ndiaye.
Ah, ok, dama ko fàtte woon.
Bismillah, ñëwal.
Dama ko fàtte woon.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Bismillah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Macha Allah.
Di ziar Cheikh bi bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Di ziar ñi ma fekk ci panel bi.
Macha Allah.
Ak ñi nga xam ne ñu ngi teewlu waxtaan bi.
Macha Allah.
Di la masawu bu baax a baax ci coono yi, ndax xam na ne depuis ñëw ome koor ba léegi, yaa ngi ci waxtaan yi. Te kenn ku nekk xam na njëriñu waxtaan yi.
Dëgg la.
Nit yaa ngi ci gindeeku. Mu ngi def effet bu baax a baax.
Macha Allah.
Yaakaar naa ne képp ku ko déglu, yaakaar na amatoo beneen lay bu dul ànd ci rek.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw. Te fas yéene jëf li Yàlla digle.
Macha Allah.
Waaw, yëf yi moom xanaa ku ko dégluwul rek wala ku bañ carrément. Mais képp ku ko déglu rek, Yàlla xam na ne moom da ngay nangu te da ngay jëfe.
Dëgg la.
Bu ko defee maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax ci coono yi, ndax xam nañ ne sonn nga lool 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 lool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye doo ko feeñal benn yoon.
Dëgg la.
Ca jërëjëf, ñu bàyyi ñeneen ñi ñu motal seen yéene rek.
Macha Allah. Sant Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Ndiaye, kontaan nañ lool, alhamdulilah. Grand Moussa, bismillah.
Sëñ Moussa, maa ngi ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam, grand Moussa.
Man Waaw, Cheikh bi, man du ma la ñaanal parce que fastajaaba lahum rabbuhum, voilà.
Dëgg la.
Ay bi ki nga xamante ne moom lay rendre hommage mooy Xorom. Ndax li nga def Cheikh Mbacke Sakho, je rends hommage à Xorom. Xorom, tu n'es plus Xorom, tu es poivre et sel, parce que Xorom dafa saf ci Alquran actuellement.
Ah, macha Allah.
Ça m'a impressionné la dernière fois. Non, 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 parce que en fait liggéey bi ngay def, il faut pas que ñu remercier la, il faut qu'on remonte li nga xamante ne mooy effet bi mu def, te effet bi mu def daf mooy yóbbu ci allazina jtanabu taaguuta an yabuduha wa anabu ila Allahi wa bashir ibad.
Fa bashir al-ibaadi alladina yastami'una al-qawla
fa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.
hadahumullah
Tey sa affaire yi nga def yëpp mu ngi indi ay ulul albab ci yi nga xam am na sax ku ko ci wax.
Dëgg la.
Et puis tamit je me permets de dire yunazzilul malaikatu bi ruuhi ala man yashaa'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa huwa anna fattaqun, parce que loolu ngay indi nii actuellement te indi mabal lépp loo xamante ne c'est vraiment un système de pollution religieuse dans la tête des gens.
annahu C'est ça, c'est ça.
Et voilà, donc je fais partie du combat, même si je suis à l'ombre.
Dëgg la.
Et puis voilà, donc en tout cas Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp ñi nekk ci biir panel bi, ñi nga xamante ne ñooy déglu, et puis di encourager ñëpp quoi, parce que amul leneen lu dul Yàlla bi ñu sàkk, moom kenn moo am, amul leneen.
Macha Allah.
En tout cas jërë ngeen jëf, wa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa
Jërëjëf Ndaw Momar, maa ngi lay jërëjëf, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Jërëjëf waay.
C'est ça, kii la de Boss, Grand Moussa, jërëjëf, merci beaucoup. Kii la de Boss, maa ngi gisoon sànq ngay kaas ca suuf, bismillah.
Salaamaaleykum cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Macha Allah, ñu ngi la koy delloo.
Maa ngi lay ziar bu wér te tamit di la sant.
Macha Allah, ñu ngi lay delloo sant bi.
Ñëpp dañ laa ameel cant.
Dëgg la.
Cant gu rëy goo xam ne làmmiñ sax damaa foog ne xeeb na pour tudd ko.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Mbacke, man ça fait depuis 2023 laa commencé, kooku 2023 laa commencé di dog guddi.
Dëgg la.
Laa commencé di la topp, di la suivre.
Dëgg la.
Loolu demoon na ba jagal ma ba nit ak ni muy bëggee waajuram. Damaa bëggoon sama yaay adhéré si lii nii ngay wax, mu koy déglu. Loolu daf maa jagaloon benn moment ma fexe ba sama yaay ñëw fekk sama fii ma nekk.
Macha Allah.
Ma fekk ma nekk, mu fekk ma parce que man Côte d'Ivoire laa nekk.
Dëgg la.
Mu ñëw nekk ak man fii chaque jour, sa chaîne bi laa koy taalal YouTube. Bàyyi ko dem liggéey. Mu lay seetaan, di la topp, di la seetaan, di la dem ba adhéré, nangu si li ngay wax.
Dëgg la.
Malheureusement bi mu demee Sénégal, mu retourné waat xelam. Gëmloo ko ni leneen ak leneen.
Macha Allah.
Si loolu moo tax ma lay wax ni la cheikh bi, oustaz yi nekk si télé yi, bu leen bàyyi seen zone de confort. C'est vrai que ñiy wax yëpp ñu ngi wax naan nañu dooleel ñun suñu chaîne nangam ak nangam. Mais fekk leen ñoom seen zone de confort. Nga créer fa séisme, parce que créer nga séisme de magnitude 10. Parce que li ngay wax kenn si ñoom mënu koo dindi.
Dëgg la.
Nangul débat yi si télé yi, parce que soo nangoo débat yi si télé yi, si ngay heurter sensibilité ñeneen ñi. Parce que ñeneen ñi dañ leen di suivre, ñoom kese la ñuy topp. Mais boo toogee débat ak ñoom, tu vas obliger les autres à ce que ñu suivre la. Nangul débat yi si télé bi, man loolu laa bëgg, damaa bëgg nga nangu di dem si télé yi di wax li ngay wax. Li may terminer, comme sama seconde jeex na, li may terminer, ñaari question cheikh bi am naa, xam naa nee nga buñ la posé question.
Non, du fii, du fii. Bàyyi ba après envoyé ma message privé.
Moom jeex na moom.
Jeex na, envoyé ma message privé après ci WhatsApp, ci TikTok bi, après envoyé ma message TikTok. Waaw, Facebook wala TikTok rek, fu la soob waaw.
Makhtar, Makhtar, bisimilah.
Makhtar Diouf, maa ngi lay nuyu, bismillah.
Bu baax, jéggulu de ci wàcce bi, mais li ñu wax.
Non, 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 day non, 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 parce que 2 minutes, 2 minutes la quoi, lu mën a xew.
Maa ngi jégalu bu wér nag, maa ngi jégalu.
Bismillah, bismillah.
Waaw, Makhtar, bismillah. Maa ngi jégalu bu wér nag.
Sëñ Modou, gis naa la, mais temps bi quoi, xam naa lii dañ koy def beneen yoon, temps bi.
Voilà, c'est ça. Mais gars yi, bu leen jëlaat waaye bu leen
Waaw, non, yéen ñi nekk nii ci kaw rek, yéen ñi nekk nii ci kaw, jarul ñu yéegalaat
nekk ci kaw nii rek baax na quoi. Bu leen jëlaat.
Bismillah.
C'est bon.
Ça, ñi nekk ci kaw nii rek baax na quoi.
Bismillah, bismillah.
Xorom baax na.
Non, tey mooy suñ dernier jour, du maanaam suba duñu woor. Waaleykum salaam, waaw. Matar Diouf.
Maa ngi nuyu.
Moom dafa Cheikh bi, tëjaalal sa micro, sinon écho day kii quoi.
Maa ngi nuyu waa panel bi yëpp. Mouhamed Mbacké Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Cheikh bi, tëjaalal sa micro, sinon écho day
Ci Matar Diouf, dafa mel da nga yor beneen téléphone, est-ce que doo ko kii tuuti?
Baax na wala?
Waaw, bismillah, mais da doon def écho.
Ci Matar Diouf, dafa mel da nga yor beneen téléphone, est-ce que doo ko kii? Waaw, bismillah, mais dafa doon
Soo yoree beneen téléphone, kii ko quoi, benn nga wàññi ko wala nga.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bismillah.
Sëñ Cheikh Mbacké Sakho, maa lay nuyu, di nuyu xorom, di nuyu ñëpp.
Macha Allah, ñu ngi lay fay.
Waaw, di ñaan Yàlla nag gudd fan ndax lu bari.
Macha Allah, sant Yàlla.
Parce que Cheikh Mbacké Sakho, yow li ngay def mënoo ko sax xam.
Dëgg la, macha Dëgg la, macha Allah.
Mais Yàlla xam na lépp. Yàlla xam na lépp.
Macha Allah.
Te nag liggéey bi mi ngi dox.
Dëgg la, macha Allah.
Ñun nag dara taxul ñu dugg, parce que xamal la ne nag ne mi ngi dox, te ñun xam nañ li ñuy wax bu baax a baax a baax.
Dëgg la, macha Allah.
Parce que yor nañu ay njaboot, yor nañu ay dëkkandoo. Bari wu ñu wax, du ñu wax, waaye dem nañ ba xam ne ñii tey ñi woon démb du ñoon ñoon tey.
Dëgg la.
Te ñu ngi ciy topp. Sans trompette ni tintamarre ni rien du tout. Ma njëkkee ko sama njaboot ak ñeneen. Am na ku fi jaar na ko wax lu am solo. Nañu mel ni ñu war a mel, di déglu kàddu Yàlla ji, te jéem a mel ni ñu war a mel. Dina am ñu ñu sopp ñoo nga xamante ne bu soobee Yàlla daañ ñëw. Jëfi mbiru Yàlla la, du mbiru kenn.
Dëgg la.
Man nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bi ma la xamee yàgg na, mosu ñoo gisee.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla dogal. Waaye nag liggéey bi nga nekk, comme ni ko kenn di ko waxee rek, damay am.
Ñeewantal pour di lay woo. Ñu ngi lay déglu bu baax a baax a baax. Yàlla ngeen fekke waat ay koor yu bari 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 bari, macha Allah. Xorom xorom, sama rakk bi ñuy wax Abdou Diouf danaa bëgg lool, xam naa ne moom mu amee seen numéro.
Non, moom day dugg ci émission yi. Abdou Diouf jàmbaar la, émission mercredi vraiment moom it il est scotché tout le temps.
Incha Allah.
Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, macha Allah, ñoo bokk ndey ak baay. Daf maa gis a gis ba jékki-jékki rek mu ne: "Waaye yow grand, yow nu mu demee noonu?" Ma ne ko: "Vidéo yaa ngi nii."
Dëgg la de.
Waaye léegi moom sax moom.
Eh, macha Allah, émission mercredi yi danaan woote, émission mercredi yi danaan woote tout le temps, mais macha Allah, sant Yàlla, kontaan naa, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi xajal ñeneen ñi, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xam naa waxtu bi jot na, mu gaaw tuuti. Waa kay, gëm Yàlla, bismillah.
Waaw, macha Allah, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar xolom di ziar mbokk muslim yëpp.
Macha Allah, ñoo ngi lay delloo ziar bi.
Waaw, timis jot na, kon xam naa ne daal dañuy sant Yàlla bi mu ñu wonee dëgg gi rek. Waaw, li may wax toujours te am na benn mbokk bu wax lu am solo. Ñi nga xam ne gisaguñu dëgg gi, jarul ñu leen di rey, nan leen ñaanal Yàlla. Ndax ñun ñi xañ na ndimbalu Yàlla moo tax ñu gis dëgg gi. Ñu sant ko ci bu baax, sant la ci cheikh bi, ñaanal la Yàlla.
Jërëjëf.
Ndax heure bii daaw fii ma nekk nii nekkuma fi woon. Heure bii daaw ni ñoom laa meloon, di def li ñuy def, di wax li ñuy wax.
Dëgg la.
Mais fi mu toll nii dama leen di xool, dama leen di yërëm, ñeewante leen. Donte nag xër gi mu ngi fii, ku sañoon boo gisee lu baax sa mbokk yëpp dañuy ñëw nekk ci, mais Yàlla doxewul noonu.
Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg di werante ñoom sax jaru ko. Nekk ci liñ nekk daal ba ku ñu gis bëgg a mel ni ñun. Loolu tamit daf cee bokk.
Dëgg la, macha
Muslim bu ne fa nga dëkk, quartier ba nga nekk, marché ba ngay liggéey, foo nekk rek exemple nga war a doon ba ñu xam ne que dëgg dëgg jaamu Yàlla kese moom mooy mbir mi, mais du leneen. Loolu tamit dafa bokk ci li tax nit ñi di gën a ñime kii bi ko, ndax wax dëgg Yàlla cheikh bi ku la xool ak macha Allah ni la Yàlla bindee, da nga xam ne jaamu Yàlla rek moo fi nekk.
Dëgg la.
Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam bala ma koo fàtte léegi barki de, ndax fan yii yëpp dama lay rediffusion bi laay topp. Ndax sama jot bëccëg gi heure bi doonu ma ko woon may. Mais li nga doon wax ci nuyoo yi rek laay déggal. Man de Yàlla xam na ne boo ne gëm Yàlla maa ngi lay nuyu, wala gëm barki dem bi nga naan gëm Yàlla fan yi maa ngi koy gis ci kii bi, waaye gëj naa yéeg ni sama xol bi sedde. Yàlla rek laa koy seddal. Wallahi sama xol bi sedd na ci ni li nga ma tudd rek, sama xol bi dama cee kontaan cheikh bi. Moo tax nuyoo yi moom alhamdulilah bul ko bàyyi, ndax xam naa li may yëgin moom la ñëpp di yëg rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jazakumullahu xayran.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf xorom, yow tam merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Famous Trade, maa ngi lay nuyu, bismillah. Famous Trade, bismillah.
Bismillah, léegi xam nga def une minute cheikh bi quoi.
Waaw, une minute ça va, une minute ça va, oui.
Waaw, bismillah. Anamu ah dafa wàcc.
Ah, xam naa dañ koy yëgoon te bàyyi ko xel moom. Mbokk muslim la aussi.
Ba ma jox triche yi.
Macha Allah, ki Mamadou Ngiraan, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Ah d'accord, Tracy Chapman, bismillah, Tracy, bismillah.
Très bien, merci beaucoup Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu lu bëri bëri.
Macha Allah, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu yow tam ak Muslim ak Pape Malle bu baax a baax.
Xorom xorom xorom.
Leen wax rek comme
kii xorom, kii ñu tudd Tracy Chapman, xaa Tracy Chapman xorom.
Oui.
Waaw.
Tracy Chapman bi néew na jigéen bu ko njëkk ci chaîne bi.
Ah oui.
Waaw.
Macha Allah.
Man ak moom yaakaar naa xaw ma ndax mës nañoo wax nii, yaa mës nañ ma envoyé audio Alsaan, mais ba ma dalee gis commentaire am ci chaîne bi, loolu yàgg na, du léegi, ay at la, yàgg na.
Kooku la, xaaral. Waaw.
Waaw, Tracy Chapman bi ba ma ko dalee gis ci chaîne bi yàgg na lool, xamatuma ban at la, mais yàgg na.
Mais vraiment dëgg la, mais vraiment mention spéciale. Dama leen di wax sama yaay bu kontaanee ci man li mu may wax. Daf naan ma bu la Yàlla fayee doo xam foo koy yàq.
Dëgg la.
Mais yéen tam bu leen Yàlla fayee du ngeen xam fan ngeen koy yàq.
Dëgg la.
Timis moo jot, bugguma yàgg ci ligne bi. Vraiment jërëjëf, yal na leen Yàlla suñu borom bi fay.
Macha Allah, jërëjëf.
Lenn rek xëy na ma lay ma ko ci dolli mooy fi ma toll nii, fi ma nekk nii. Yéen dañ leen wooye foofu ay dajjal, man fi ma nekk dajjal lañ may wooye, mais dajjal bi fexe na ba heure dog yi ñu daan dog changé nañ ko. Gisin bu bëri soppeeku naa.
Macha Allah.
Merci beaucoup, maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah, macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ, kontaan nañ. Macha Allah, sant Yàlla, aca bismillah. Ñu tudd El Bachir.
Maa ngi siyaare.
Macha Allah, yaa ngi doom nangu ziar, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam.
Cheikh bi, man de si mbir yi li ma si jàngatee rek maanaam mooy comme démb dégg naa nga wax.
Yaa jëlewaat noonu.
Waaw, bàyyil kooku rek ñu may ko une minute. Moom musul yéeg, dama koy gis, xaw ma ndax moo def demande wala daa juum sax moom.
Ok.
Mooy Aïda Stami Paul boobu noonu.
Maanaam démb dégg naa la.
El Bachir, après nga ñëw.
Démb Dégg naa la nga wax, nga jox benn message, nga ne comme waxu grand yi fi amoon, maanaam ni grand yi daan wax naan
Bachir, bismillah.
Sa tax day saaga Yàlla, yéen waxe grand yi daal ni ngi daan gëmee, nga xam ne da nga koy gëm, jàpp na lii wax ju wér la daal. Nga xam da ngay jékki-jékki rek weddi ko, weddi goo xamante ne si maanaam ku la ko waxoon daanaa kii daal si lu mu nekk ni kenn xam waxee la daal maanaam.
Dëgg la.
Mbir man noonu laa ko jàngate fi mu ne nii.
Dëgg la.
Parce que ñun biñu nekkee xale li nga daan wax naan grand yi ñoo waxoon lii, da ngay gëm ko nii, maanaam mel na loolu Yàlla nga wax, waaye da ngay jékki-jékki rek sa xol ubbeeku si.
Dëgg la.
Xam li nga nii, maanaam mbir yi man noonu laa ko jàngate. Damaa gëm ne maanaam luy jëm kanam la, maanaam yeewe gi xel yi nit ñi ñuy yeewee ko, loolu kanam la jëm. Moo tax man soo gisee nii may def yéen ni mu may sikk naa man lii gëmoo nangam, gëmoo nangam. Des fois damay wax ni na ko yow daal li ma xam mooy yow fii si kanam tuuti gëm naa ne yow li ma nekk nii si nekk. Parce que man am na ñoo xam da ngay xam. Ma ne ko yow njort naa la yow si kanam tuuti di li ma gëm nii, parce que man meloon naa noonu. Damaa li ñuy def lépp dama ko daan def, gëm yéen di gëm lu ma gëm ko.
Dëgg la.
Damay jékki-jékki maanaam weddi ko weddi goo xamante ne si ni maanaam mbir yi damay mujj jaaxal sax.
Dëgg la.
Xanaa alxuraan di leer si man leer goo xamante si nii man fi nii alxuraan mokkal naa ko, waaye maanaam dama naan jàng ngir jàng ni rek. Instant yow ay yi ngay wax comme li may soog a jàngale fi nii.
Dëgg la.
Dafa leer ci man leer goo xamante ne si comme musuma koo xam si.
Dëgg la.
Xala benn sax benn waay benn jour dañu leen wax mu ne ma alxuraan ji di ko war a seetaan, ma ne ko alxuraan ji bis boo ko seetantalee bëri na yow loo gëm loo xamante ne di nga wedd.
Dootoo ko gëm, dootoo ko gëm.
Ma ne ko bis boo taxawee naan ko seetantal bëri na loo gëm loo xamante ne lépp ngay wedd.
Dëgg la de.
Te loolu fi mu ne nii maanaam wax ju wér la, maanaam man dama naan jàng di jàng ngir xool nii ngir naan damay sàkku tiyaaba daal, waaye maanaam li muy wax sama yoon ñëw ci woon lu jënd woo woon sax. Xanaa yéen ay képp la xam, waaye ay yi ma xam ne yu bees maanaam nga xam ne maanaam dañ mel lu bees la si man.
Dëgg la.
Affaire damay jaaxal daal.
Dëgg la.
Moo daal si li may ñaan daal si bi Yàlla na Yàlla defal jàmm rek.
Macha Allah, tañ bokk ñun ñëpp incha Allah.
Kontaan naa trop daal wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, ñoo gën a kontaan.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jàmm xewal, macha Allah.
Ñu jox Mati après.
Aca bismillah Mati, après Famous Trade. Mais nag foofu la ñuy yem après incha Allah. Mati xoolal ko.
Mati, Mati yaa ngi fi. Dafa mel ne réseau dafa kii de. Waaw, nañ jox Famous après nga ñëw. Ah waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi Sakho, man la Aïda Stamipol. C'est la première fois.
Loolu laa xàmmee, c'est la première fois nga yéeg, c'est vrai.
Dëgg la, vraiment kontaan naa, franchement kontaan naa, parce que man avant pour ma jaamu Yàlla problème la. Julli bi da daan bari si man tellement su ma wàccee war a fay julli du ma xam lu may def, mais léegi man naa léegi diine gi dama koy dund tranquillement, ndànk, awma benn pression comme avant. Léegi nag sama yaay moom daf ma ciy sonal. Léegi daf may woon ne ma waa sa sëriñ bi lu mu wax ci nangam, ma ne koy bàyyi di wax sama sëriñ bi, kii day waaraate. Mais daal sëñ bi ñu ngi lay ñaanal, yow daal ñun ñu ngi lay ñaanal. Cheikh, yow leeral nga suñu bopp. Waaw, leeral nga suñu bopp, am na yu bari wàcceel nga ñu ko li ñu diisoon ba tax ñu ragaloon a jaamu Yàlla. Yow yaa tax tey ñun ñu jëmee jaamu Yàlla di julli heure. Vraiment, franchement, ce côté là man moo nekkoon sama problème, parce que dama daan wàcc boole julli yëpp war ko julli, loolu rek daf ma daan tayalloo. Te léegi loolu yëpp amatul. Léegi daal man daal sant naa la, gërëm naa la, sant naa ñi ci panel bi yëpp.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Aïda, kontaan nañ ci.
Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah. Quran Channel, we are from Senegal, West Africa. Aca bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu seex bi.
Macha Allah, Ñu ngi lay fay lu bari, Famous Trade.
Man seex bi moom dama naan sama goro la sax.
Dëgg la, looloy dëgg.
Sama goro la.
Ah, looloy dëgg.
Waa Yàlla def na tey ji sama borom kër sax su ma xamanteeg moom, moom mii la.
Dëgg la.
Di wane sa jëf bu rafet. Sa taxawaay fu ko waaye natt rek wees na ko. Macha Allah, tey bu ma xamanteeg sama borom kër yow la. Moom bu xamante man yow la. Sa liggéey si diine ji dafa weesu nit, fu ko waaye natt rek weesu na ko.
Dëgg la.
Jour bi bu yàgg naa ko bëgg, yàgg naa bëgg a yéeg, macha Allah. Parfois nag damay xaw a raté, mais si activité yi kër gi moom may téye.
Dëgg la.
Mais damay fexe always ma dugg.
Dëgg la.
Di nuyu ñëpp ndax macha Allah sa liggéey dafa rafet ci diine gi.
Dëgg la.
Depuis 2020 ba ma la xamee ba tey, wax dëgg Yàlla, jour bu ma la njëkk a xam.
Yow 2018 lañ xamante, 2020 nga am yow léegi. Suñu xamanteeg sa am borom kër da nga koo bëgg a yemale, ñooy xamante 2018 nga am borom.
Dëgg la, dëgg la.
Non, mais tamit moom am na Moodu Jànq bi ngeen fi gis. Ñoom ñaar ay mbokk lañ.
Waaw, moom laa bëgg a wax di Moodu.
Ñoom ñi ay xarekat lañ, parce que ñoom ci deuxième vague bi yeewu ci waxtaan yi, moom mii ci la bokk. Nekkoon ci jigéen, nekkoon ñoom ay gam moom moom mi Gambien la. Nekk ñoo xam ne ñeme lu métti, bëgg dëgg, bëgg a dox ci dëgg. Daanaka ci noonu lañ xamante. Moo tax wax dëgg Yàlla, te comme muslima yeeg muslim yi war nañoo mën a sëy, bi Yàlla dogalee ñu gis lu ni mel, ñu ne ah, lii kay occasion la, lu mën a nekk la.
Ah, loolu de.
Donc loolu sant Yàlla quoi.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, sa taxawaay yow moom jàmm ak wér. Taxawaay bu yàgg lañ lay ñaanal.
Macha Allah, jërëjëf.
Ku baax nga, sa soxna tamit noonu raa bi, macha Waaw, boobu tey moom it.
Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf. Te moom it borom këram, il est extraordinaire. Xaw ma lu mu doon sax, xaw ma ko. Moustapha Samb sama mbokk muslim la, ñoo ngi xamante décembre 2016, mais c'est une personne exceptionnelle. Nit la koo xam ne maanaam fu waaye natt, fu nit natt mbaaxam weesu na ko, moom borom këram. Waaw, lu koo xam ne bi nga xamante 2016. Waaw, mais sant Yàlla quoi.
Defal ay xéwal yu bari waay.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Macha Allah.
Ñaan na Yàlla nag ñaan. Merci beaucoup, kontaan naa la xorom, merci beaucoup.
Macha Allah, gars yi, léegi ñu def noonu. Après dinaa xool peut-être suba, peut-être dinaa xool.
Maa ngi wàcc kon.
Incha Allah, léegi dinaa xool peut-être suba su fekkee féex naa ci ngoon si wala guddi gi. Su ko defee léegi dinañ ñëw def live boo xam ne 2 minutes, 2 minutes. Su ko defee le maximum de personnes mën a yéeg, incha Allah. Sant Yàlla, kon ñu def noonu. Tey émission bi tey jii la, à partir de 22h30 ou 23h ci SSP. Mën ngeen ko après dinaa partager affiche bi ci YouTube, Facebook, TikTok ak même ba ci Instagram bi. Su ko defee nit ñi mën ko gis, incha Allah. Jërëjëf, wasalaamaaleykum. Neteru, merci beaucoup, macha Allah, jërëjëf.
Neteru, merci beaucoup pour cadeau yi, jërëjëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.